Mu defal ñu jàmm ci barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Xadim, di ko tàmbalee ci Sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan mi nga xam ne moom la ñu àndal tey. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccu waayam, di siyaare it sëñ Imaam Cissé, sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall, di siyaare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax sëñ Modou Guèye, sëñ Saliou Sow ak mboolem ñi nga xam ni rek ñoo fi nekk. Ñoo ngi jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Bu ko defee, sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi koy delloo ziyaare bu baax, Serigne Cheikh.
Ba am nga jàmm?
Waaw.
Yàlla na sax.
Amin, amin.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Amin.
Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke.
Sa cuub bi daa rafet, sëñ Laat nag fi ne nii yaa ngi waaj le 18 nag.
Damay sant borom Tuubaa moo tax, Cheikh Saliou.
Yow góor way, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy sante di ñëpp bëgg nañ ci.
Xam nga man fi mu toll nii, sëñ Cheikh, damay sant de.
Waaw, ak cant da nga baax de.
Cantuk borom Tuubaa gi daal, Cheikh Saliou Mbàkke. Xam nga boo ko yëgee ba koy def, danga koy dëgmal rek.
Waaw.
Daal di koy sant mu jeex.
Ndeysaan, maa ngi lay jottali nuyoo Baye Ibrahima Thiam.
Ndeysaan, namm naa ko de.
Sa soppe la, mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Lool lool nga ci fàttee teg lool.
Lool waaw. Wallaay.
Mu soppe la lool.
Nee na mi ngi leen di nuyu yéen mboolem waa rajo bi, waaye rawatina waa Xidmatu Cheikhul Khadim. Bu ko defee, Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke.
Dafa am yu yees yoo xam ne def nañ ko ci Xidmatu Cheikhul Khadim.
Waaw.
Rawatina ci bis bii di altine.
Waaw.
Nga xam ne dañ ko cee boole.
Waaw.
Ma xam nga Sëñ Abdoulaye moom daa bëri bagage.
Waaw, sëñ Abdoulahi moom lu mu wax rek ñu def ko.
Mat naa ñaanal de.
Waxam daal waaw la sant.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla.
Moom laa ko fas yéenee santale.
Saa bu xalaatee rek, bu nu ko tegalee.
Waaw.
Buñ ci awee ni mu ko bëggee rek, suñu borom defal ñu ci ndam.
Dëgg la de.
Ba moo tax li nga xam ni moom la ñu yokk ci Xidmatu Cheikhul Khadim bi, muy rubrique bu am solo boo xam ni altine bu jot, incha Allah, bu duggee ci waxtaan wi ba des 10 minutes ci ñu ubbi ligne bi, ci la ñuy def laaj ak tontu bi nga xam ni ku am loo bëgg lu la lënt ci sa diine wala loo xam ni bëgg nga koo xam, lu jëm ci wàllu miraas ak lu jëm ci wàllu julli gu yàqook lépp rek loo xam ne ci sa diine la, ba ci zakkaat yi nga xam ne nit ñi dañ koy joxe ak nuñ ko war a joxe yépp, ku ci am lu la ci lënt nga war koo laaj rek, damay joxe sa numéro, muy numéro WhatsApp boo xam ni léegi à partir de tey jii, ku nekk ma ku am loo ci laaj mën nga ko dugal ci numéro bi. Buñ demee ba altine bii di ñëw, incha Allah, buñ demee ba war a ubbi ligne bi, laaj yépp danañ ko wàcce kenn par kenn, ñu wax laajam, incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Noonu lay demee. Bu ko defee, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, nan jël numéro bii nga xam ni moom laa leen di jox. Ku amul foo ko bindee, ut ko. Ku am foo ko bindee nga teewlu, ma jox la ko, incha Allah, muy 77 382 25 23. 77 382 25 23. Kuy laaj tam na nga ci defaale sa tur. Mën a diw may laaj, te laaj bi it nga gàttal ko rek. Ndax tamit am na ñoo xam ne dañuy bëgg di vocal, di def ay vocalu 2 minutes ak yooyu. Waaye xam nga ab laaj moom gàtt mën naa gàtt. Waaw, mën ngaa dugg rek laaj lii farata: salaamaaleykum, man la diw, maa ngi laaj nangam ak nangam, yem ca. Bu ko defee dina tax téléphone bi du fees, waaye dina taxit laaj bi ñu gaaw ko mën a comprendre ngir tontu ko. Kon ñoo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, ni bis ni tey altine tey jii, numéro bii di 77 382 25 23, ku ci dugal ab laaj rek ci WhatsApp bi, altine bii di ñëw danañ la tontu, incha Allah. Bu ko defee di leen wax ni tam am na yu yees yoo xam ne Sëñ Ablaye dugal na ko, muy fajar gi nga xam ni indi nañ ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ni yow mii ak sëñ Cheikh Seye ak Imam Cissé ak ñoom sëñ Modou Guèye ak gars yi danañ ko def. Bu ko defee danañ waxtaan ci fiq, waxtaan ci tasawuf, waxtaan ci siira. Nga xam ni fajar gu jot rek, gars yi bu ñuy xëyee mën a ànd ak waxtaan wi. Incha Allah ñoo ngi koy bàyyiloo ñëpp xel. Tey nag sëñ Abdou Lahad, nga indil ñu lu am solo loo xam ni bokk na ci li nga xam ni jamono ji laaj na ko lool, muy al hukmu dunya.
Di loo xam ni mbindum Sëñ Tuubaa la. Di njàngaleem Sëñ Tuubaa. Di àtte bi nga xam ni àtte àdduna ak alaaxira. Sëñ Tuubaa leeral ñu ci lu baree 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 bare. Tey moom nga nuy indil, defe naa.
Waaw kay, moom laa indi tey.
Incha Allah, kon sëñ Ma nga noonu, waaye maa ngi fàttal ñëpp sunu bis bu tedd boobu nga xam ne moom la ñuy amal.
Lenn ca loola. Surtout.
Di bisu sant Serigne Saliou bi nga xam ni soppe yi Sëñ Abdou Lahad Diop yee koy amal. Di samedi bii di ñëw le 18.
Ok.
Fii ci waagu ñaay 2 rek. Ci jardin bi. Waaw, maa ngi sàkku daal ku ñi ñuy déglu ñëpp ñu waajal ko te ku Yàlla mën loo nga ñëw ca.
Waaw.
Waaw, ku ñëwul it fexe caa yónnee ca te ndax bis ba bisub Serigne Saliou la.
Waaw.
Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, mboolem soppe yi Sëñ Abdou Lahad Diop, waaye mboolem soppee Océan yi. Ndax boo ñëwee mboolem Xidmatu ñëpp ña nga fa, incha Allah.
Maa ngi ñaan daal ci daraja weeru rajab. Darajay weeru rajab. Darajay rañaanu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci weeru rajab. Darajay alquran. Darajay wiit gi weer wi wiit.
Waaw.
Bokk ci al ashhurul xurum. Bokk darajay feeñ gi ci Sëñ Fallu Mbàkke feeñ jamono.
Oh.
Darajay turu Yàlla woowu mu tombeel muy xayyun ci rajab. Daraja yooyu yëpp daal maa ngi ciy ñaan suñ borom bañ a xool ci suñ jëmm yi te xool ci yooyu daraja. Faj aajo yi képp ku fa ñëw.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Biir ak biti.
Yàlla de mën na ko.
Xanaa lool nga ci fàttee boole.
Xanaa Lool.
Te daraja yooyu ma wax, suñ borom bu ci xoolee rek dana ko def.
Ma nga noonu.
Incha Allah.
Sëñ Modou Guèye moom Sëñ Saliou Sow it, seen bis bu tedd boobu ñuy amal ci seen dëkk ba.
Waaw, ci seen dëkk dafa war a tombeek bis bii.
Waaw, day tombeek sa bis, waaye moom it wax dëgg Yàlla mi ngi ci woo ñëpp rek.
Aywa. Moom de day le grand conférencier boo xam ne moom su demul woon dana ma arrangé, waaye xam nga rek ku amul yaay nàmp maam.
Waaye ñu fi ne mat nañ maam.
Ñi fi nekk mat nañ maam de.
Waaw.
Suñ Seex si asiro gaayo yi.
Waaw, ñoom sëñ Maxtaar Ngom ak sëñ
Mat nañ maam de.
Sëñ maam Cheikh Ibrahima Samb Lamp.
Waaw, mat nañu maam kay.
Waaw, macha Allah, Yàlla nañ cee àgg ak jàmm rek ci barke sëñ Touba. Suba tam sëñ Ablaat dañuy waxtaane ponkal, di waxtaane góor Yàlla, di waxtaane koo xam ni sëriñ sëñ Touba la ci murit yi, muy sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi.
Borom dër bi la ñuy yor wax suba.
Waaw, borom Daaru Rahman. Ndax màggaluk Daaru Rahman le 16 la, incha Allah.
Le 16, incha Allah.
Bu ko defee buñ ca jógee, ginnaaw suba àllarba, Sëñ Modou Gueye dana waxtaane ku tedd moom it, sëñ Mor Wali Baas.
Waaw. Sëriñ Mor Wali Baas.
Bokk ci magi sëñ Touba ya.
Ndeysaan.
Àllarba moom la ñuy waxtaane ci magi sëñ Touba yi, incha Allah. Waaye le 23 mooy plateau bu mag bi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke.
Waaw.
Nga xam ni Bo le 23 janvier lay doon, alxames lay doon.
Mooy àllarba ah. Alxames lay tombé.
Waaw, bu ko defee ci la ñuy waxtaane Cheikh Mamadou Fadal. Di plateau bu mag boo xam ne tam danañ ko amal fii. Buñ ca jógee la 4 février danañ waxtaane nag Soxna Jaara Buso. Boobu it di plateau bu mag boo xam ni danañ ko amal fii. Plateau Serigne Massamba, ku ne xam na ni danañ ko amal fii. Waaye plateau Maam Thierno borom Daarul Moxti, ndax buñ jógee Kazu Rajab ak Poroxaan rek Daarul Moxti la ñuy dëgmal. Moom it danañ ko amal fii ab plateau. Bu ko defee yooyu yëpp mi ngi ci suñu kanam. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin, amin.
Kon sëñ Abdou Lahad, nga daal di dugg ak ñun rek ci waxtaan wi, incha Allah.
Mbàkke, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وسلامان على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب. من ينظر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهرا. ثم صلاة مع سلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع. من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل ردى تخلى. محمد الكاشف عنا الغمة وآله وصحبه والأمة وبعد. أيها المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, di jëmm ji nga xam ni mooy gis sunuy xol ci lu dul ñun ñu di ko gis, jëmm ji nga xam ni moo ñu sant ñu jaamu ko te sellal jaamu gin koy jaamu, di ndokkeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy dindi ci ñun njàqare, di ki nga xam ni mooy sangub ku njëkk ak ku mujj, di sangub waa penku ak waa sawu, di sangub mboolem anbiya yi ak mursaliin yi, di sangub nit ñi ak jinn yi, di sang bi nga xam ni moom la Yàlla yónni ci mboolem àddina bi yëpp, kenn desut, di sëriñu Sëriñ Tuuba mi ñu bëgg a waxtaane li mu bëgg a jàngale.
Mooy sëriñam de.
Mooy sëriñam kay, kenn du sëriñu Borom Tuuba.
Loolu Yàlla dogal.
Saa saa nit dem ca Masaalikul Jinaan gis fa Cheikhna Yeddaali ak Cheikhna ay Daymaani ya, wala mu dem ca Nahjul Xadaayil Xaaji dafa Cheikhna Dal Xaaji, naan ñi ay sëriñi Sëriñ Tuuba lañ. Ñooñu ay sëriñ lañ nag, waaye duñ sëriñi Sëriñ Tuuba.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee Cheikh.
Mbàkke.
Ci arab, maanaam ni nga tudd ci arab.
Waaw.
Mag lay tekki, mag.
Ah, mag.
Waaw, Cheikh mooy mag.
Kay kon suñu laat man mag laa de xanaa kon.
Mag lan la tudde de.
Ah, mag dañ ma tuddee ndax Lamp Fall, Cheikh Ibrahima Fall lañ ma tuddee.
Waaw, moo tax nag képp ku ñuy wax Cheikh, lijjantil nam tudd.
Waaw.
Ah, ndax Cheikh mooy mag, maanaam mag ma la ñuy wooyee Cheikh.
Wax nga dëgg de.
Xam nga loolu lu am solo la, moo tax xam la. Te ab sew-sew la.
Waaw.
Daa bokk ci xekma yi ñu fas yéenee waxtaane. Cheikh. Su ko defee Sëriñ Tuuba moo waxal boppam ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Feeñ na ci képp ku am xel xam ne sama wasila mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Ginnaaw bi di dollee gërëm Sëriñ Tuuba bu baax, biir ak biti, ci suñuy wéet ak suñuy wettaliku, te di ko wettaliko waxtu wu nekk.
Ndeysaan.
Ndax mooy ki ñu takk fas yéene ñoo marale ngërëmul borom bi subhaana.
Loolu Yàlla dogal.
Bu ko defee it di nuyu mbooleem ñi nga xam ni dañuy déglu Océan FM 98.7. Baas bi ma doon waxtaane keroog ci guddi gi di soppe Sëñ Fàllu yi nekk HLM. Nee nañ ma bu altine jotee duñ bëgg onde bi daw.
Ñoom waa soppe Sëñ Fallu.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax cofeel guñ am ci sama jëmm ji.
Waaw, waaye ñoo ngi leen di siyaare de.
Waaw, waa marché HLM.
Waaw, ma marché HLM.
Waaw.
Ndeysaan.
Wax nañ ma ko. Di ziyaare Seex Ahmadu Bamba. Téer ci HLM. Bu ko defee ñoom ñëpp rek ñu daal di ciy mën a duggaale.
Ah, ndeysaan.
Waaye ñooñu li fekk gisuñu ma. Su may bàyyi ñu naan ma continuer, dañuy dem ba yërëm ma rek.
Ndeysaan.
Waaw, buñ ma yërëmee nag, su ma leen tàggoo ñun ma ah dañ laa yërëm rek.
Waaw.
Waaye suñu sañoon da ngay wax rek tëw bàyyi.
Ñuy dégg la rek.
Loolu nag kon mënuma leen a fay, sëñ Cheikh.
Ñooñu de bëgg nañ la lool suñ la.
Maanaam dañ ma farluloo ci sàkku xam-xam. Ndax toujours dañ naan ma waxtaan bi de tegu na ci xam-xam, am duñu wax neex na, dañ naan tegu na ci xam-xam. Jànge nañ ci nangam, jànge nañ ci nangam, xam nga kooku.
Waaw.
Waxu la neex na, xam nga neex. Mën naa neex.
Waaw.
Mu ndax ne nit ka neex gam la neex.
Waaw, xam nga sëñ Laat.
Waaw, yooyu yëpp day am.
Daa am ñaar yu am.
Loolu nag aw sas bu rëy la moom.
Waaw, dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen mënee. Doonte amuñu xam-xam. Dañoo am fasaxa rek ba mën a soo li ñuy wax soo.
Waaw.
Maanaam wax ñaari xisa ñett rek. Sëñ Falloo def nangam, sëñ nangam, nit ñu yuuxu tëb mbëkk miir bi nangam. Loolu soo la.
Waaw kay, soo.
Waaye waxtaan nag, conférence waxtaan. Mooy lii ngay def, jël ab thème. Toog waxtaane ko.
Traité ko.
Ñu xam ni thème bii nga traité. Loolu nag moo jafe. Loolu ku jàngut doo ko mën.
Ndeysaan.
Waaw, loolu.
Waaw, loolu
képp koo gis moo koy def, xamal ni daw jàng, daw jàng. Li sëñ Mor Seck di wax, diw daawul daw jàng.
Mbaadu di.
Waaw, yow mii daawoo daw jàng. Waaye sama classe gi nga xam ne nag dañ daan daw jàng, ñoo ñëw ci baas, xam ni baas bii waa kër sëñ Fallu lañ rek, ñu wax ñaari xar baax yi sëñ Fallu, nit ñi daanu jaxasoo.
Daa ñu daal dem seen yoon.
Ma nga noonu.
Ñu ni diw toj na ko.
Ok.
Bu ko defee kenn ku ne jël saw tojji rek yóbbu.
Mu ngoog, naam, baax na sax ndax di nga ci bégal xam nga murit li tax mu neex a bégal.
Xanaa lool nga ciy teg.
Waaw, murit moom foo tuddee rabu nëppam rek.
Waaw, mu daal di mat sëkk.
Jeex na sëkk.
Ah.
Moom tuddal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Bu dee buntam kër Sëñ Fallu la ci kër Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Tuddal Sëñ Fallu. Bu dee buntam Sëñ Abdoulaye borom dër bi la. Tudd ko.
Surtout.
Moom jaareel ci buntam rek.
Dëgg la de.
Waaw, tudd sëñ bi.
Dëgg la de.
Mu nga noonu.
Rawatina sëñ Fallu mi nga xam ni doo xàmmee sax.
Waaw, day daj Waaw.
ndax ñii la wala ñee la. Ñii sëñ Fallu wala ñee sëñ Fallu.
Sëñ Fallu daa ndar
xam nga day waaw, moom daa nekk Noonu la ko Yàlla melal daal.
li ñuy wax ndar kepp. Waaw, daa ndar kepp.
Yenn saa yi sax nga nekk waa kër Cheikh Ibra Fall, waaye da ngay gis sëñ Fallu saf fa sàpp. Yenn saa yi nga gis waa kër sëñ Mbàkke Buso, donte ni foofa moom sëñ Mbàkke Buso moom sëñ Fallu cëram la. Yenn saa yi nga gis yeneen ci, waaye sëñ Fallu daal mooy foo xam ne fu ne la dugg rek moom.
Damaa ànd ak soxna May Laat.
Waaw.
Moom sëñ Abdou Karim samedi bi weesu. Ñu dem bis bi ñu ko dara jaale woon fii ci nu dëkk ba tudd sax Yaraax.
Waaw.
Magasin, ñoo ngi leen di siyaar bu baax waa Yaraax magasin. Am ñu fa ñëw ay xaadar lañ. Ñu ñoom xaadar yi daal ñoom seen cër mooy sëñ Fàllu ci say kër sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal. Man leen yéene yaay de.
Waaw.
Ñu ne ñoom daal murit yi gënuñu leen a bëgg sëñ Fàllu.
Dëgg.
Man leen ah sëñ Fàllu sëñ day sëñ Fàllum ñëpp moom.
Noonu la war a demee de sëñ Waaw.
La ma waxoon ne maay Sénégal daal. Loolu li la Yàlla dogal.
Mooy li wér.
Ma nga noonu.
Loolu mooy li wér. Su ko defee di nuyu bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi. Su ko defee ñu wax ni ko awaamiruhu yu nafas aw unafas aw nu nafas. Dégg nañu lim wax, dinañ ci jéem suñ kem kàttan.
Incha allah.
Incha allahu taala karim. Fiqhu mbir la moo xam ne buñ ci duggee laaj yeeg yépp incha allah dinañ ci jéem suñ kem kàttan. Su ko defee ñu xam ne it kii wax du Yàlla, du yonent bi, te du amaana du waliyu, waaye ku bëgg lu baax la, kuy gëstu la.
Ab lantinoor la rek.
Lantinoor laa buy waaw kay waa jërëjëf.
Buy jàllale.
Waaye du jàllale ay xeer.
Waaw.
Su ko defee luñ ci xamul dañ naan xamuñu ko directement. Ñun ñëpp ñi ñuy dégloog ñi fi nekk ñëpp dem gëstu ji ko, ku ko xam mu indil ñu ko. Buñ ko xamee tontu ko incha allah.
Waaw, dëgg la, Yàlla rek a mat.
Loolu mooy liggéey bi. Waaye Serigne Cheikh di ziyaare soxna Mariam Xabaan bu baax, moom it bokk na ci ñi may bëggee.
Mbacké Ah waaw.
Waaw, moom maa ngi koy ziyaare.
Xanaa moo la def nii.
Waaw, moom moo ma def nii de. Moom daal moo fexe ba ma def lii rek. Maa ngi koy nuyu te di ko ziyaare te di ko ndokkeel bu baax a baax a baax.
Jar na ko de, jar na ko de.
Waaw, moom kenn la ci, waaw, kenn la ci suñ jëmm yi. Mu ci kuutaat.
Daa am lu ma góor ga waxoon ba sunu benn dijaay.
Waaw.
Daa ñëw ni ma Kumba mën commandant.
Kumba man commandant.
Waaw, ma ne ko commandant rek la mën, mu ne moo mën commissaire, mën colonel. Ma ne ko fa nga yem, mu ne moo mën sëñ bi. Ma ne ko ah kon ñoo ngi siyaare bu baax.
Kon de moo man ku ne bokk. Kon soxna Mariam Xabaan Waaw, ñu ngi koy delloo siyaare bu baax.
soxna Mariam moo ne ko ñoo ngi koy siyaare. Jërëjëf.
Jërëjëf. Suñ Cheikh, kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy unwaan bi.
Ayca.
Ci kattanu Yàlla ko mbaaxam. Di ñaan suñ borom mu gunge ñu ci. Ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir ni waxi borom Tuubaa la borom Tuubaa waxoon ci biir Masaalikul Jinaan. Dama koy fàttali. Borom Tuubaa dafa wax ci biir Masaalikul Jinaan ni kàllaamul awliya.
Waaw.
Ni bu la dara jaaxalee waxal la Abdul Wudud waxoon. Waqul kama qaala daki Abdul Wudud.
Waaw.
Ñu ne ko Abdul Wudud lu mu waxoon, da mu ni kàllaamul, mu ni dani woon kàllaamul awliya u lastu afhamu. Ñu ne ko ah, mu ni li annani ana ana wa hum humu.
Wax na dëgg de.
Waaw. Mu ni buñ la waxee dara te mu jaaxal la, waxal la Abdul Wudud waxoon.
Rek.
Abdul Wudud dani, ñu ni ko lu mu waxoon, mu ni dani woon kàllaamul awliya u.
Waaw. Waaw.
Ni waxi awliya yi.
Waaw.
Mu ne ah, mu ni lastu afhamu, xawma ko. Li annani ngir man Abdul Wudud, man maay Abdul Wudud. Wa hum humu, te wàllu yi ku mu ci ñoom yow wàllu yu nga.
Ñooma ñoom.
Ñooma ñoom. Mooy ku mu ci ñoom wàllu yu nga. Waxi wàllu yu neexut a firi.
Déedéet.
Ba tax na noonu la mbir yi demee.
Ndeysaan.
Noo ngi santaat Yàlla tey dog ngànt ci képp koo xam ne Borom xam-xam nga buy teewlu rajo Océan FM 98.7. Waaye di ko ama teggin li Sëñ Tuubaa waxoon: mu'taziran li kulli xibrin di adab, xabiira naxwin wa urudin wa adab.
Ndeysaan.
Waaw, moom de ko tudd Maymuna day mën a bernde lool.
Waaw, fi Dañoo ne ci rajab ji.
loolu leen Yàlla defal de. Rajab bi la.
Waaw, fi ne lépp ci rajab ji la.
Maymuna bintul Xadim.
Xam naa café gaa ngi ñëw. Tàmbale lool rek.
Waaw, ab tàmbali la.
Waaw, lii ab tàmbali la.
Tàmbali bi moom murite na di. Jërëjëf soxna May, yàlla na Yàlla barkeel. Barke Cheikh Saliou.
Ak sa.
Bismillah, sëñ Cheikh, kon mu ngi noonu borom Touba ci xukmu fi dunya wal axira. Dinañ ci indi ay tomb yu toll ci juróom-ñetti tomb, incha Allah.
Incha Allah.
Bu xajee ci waxtu wi. Ndax benn bu ci nekk day laaj mualaja.
Day laaj sara.
Day laaj mualaja, yaani waaw, traité ko, waaw. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Sara.
Waaw.
Borom Tuubaa dani: wa kullu ma laa yajuuzu dunya bi naf'il axira fa huwa dunya. Loolu xikma la.
Xikma dëgg la.
Day nekk wax ju tënku.
Waaw.
Te mën a àtte lu yaatu.
Macha Allah.
Muy wax joo xam ni nit mën na maa supérieur am xel, supérieur ma ak dégg, ba déggee ci wala mu xamee ci loo xam ni amaana bu dee ci man la ko déggee, amaana man mi mu ko déggee woon sax duma ko xamee noonee.
Dëgg la.
Borom Tuubaa ni wa kullu ma, lépp loo xamante ni laa yajuuzu dunya, daganul ci àdduna bi naf en ci may nit ki njariñ al axir ci alaxira, nee na fa huwa dunya. Boo bëggee xam màndargam àdduna, mooy li nit ki téye ci àdduna, mu mel ni daf koy amal njariñ ci àdduna, te fekk na amalu ko njariñ ci àdduna sax, ndax lu la amalul njariñ ci àdduna du la amal njariñ alaxira.
Waaw. Dëgg la waay.
Nee na loolu lu mat a bàyyi xel la.
La ilaha illallah.
Loolu nag dafa am ay màndarga yu ci tënku. Ndax sëriñ bi dafa mas a am ñu mu àndal, ànd ak ñenn ci magam yi, ci mag ñi, di dox ba ci yàgg ñu toog ci benn keppaar, sëriñ bi di waxtaan ak ñoom ci Yàlla akub yonentam.
Ndeysaan.
Ci biir ni sëriñ bi ni tekk di xalaat boroomam, ne ci boroomam ni tekk, ndax nit la woon koo xam ni bu musaana commencé di soññee, danaan tekk ab diir moom borom Tuubaa. Ci biir tekkaaral boobu, am ku jël ay di tomb ay tombam, di tomb ay tombam, ba sëriñ bi ne tekk ba war dellu siwaat ci mbooloo mi ngir waxtaan ak ñoom, gis ko muy mottali tomb ya, gis kilifa ga muy mottali tomb ya. Sëriñ bi ni ko: loolu noonu, ana loo ci jublu, tomb yooyu ngay tomb? Mu ni ko: Mbàkke de, dama doon fonoon rek. Loolu la ko wax: Mbàkke, dama doon fonoon rek. Loolu nag aaday nit la, aaday nit la, toog jékki-jékki di rëdd ci suuf, wala ngay jékki-jékki di jël sa bant di capp-cappal, wala ngay def dara, ndax nit ki mënul toog rek nii sans deful dara. Booy def, il faut nga gis ko mu yëngal baaraamam wala mu yor dara di ko def, maanaam ay loxo yu ni tekk nii rek, fekk borom ni tekk, ay loxo yi ni tekk rek yombul. Maanaam nit koo xam ne daa dani tekk, yor ay loxoom mu ni tekk rek, nga xam ne amul benn geste bu muy def, yombul.
Waaw. Dëgg la.
Bu dee ci suuf la toog, yenn saa yi nga gis ko mu mel ni luy rëdd ci suuf, wala muy def ni ay baaraamam, wala muy def dara yoo xamante ni loolu taawit lañ koy tuddee, parce que doomu aadama dafa matut.
Waaw, matul, waaw.
Mooy waral bu toogee dafay am ay geste yu muy def.
Waaw, faaw mu defi geste daal.
Waaw, ci baaraamam wala ci mu nga gis mu yëngal tànkam wala dara. Kooku nag moo tax aada la ci nit muy rëdd ay rëdd ba ma rëdd ya mat juróom. Sëriñ Tuubaa ni tekk ba ci yàgg, mu ne ko: loolu nga defoon doon def, ana loo ci jublu? Mu ni ko: Mbàkke, dama doon fo rek. Loolu la ko wax, noonu lañ ko nettalee.
Waaw.
Waaw, ana alab faqat, maanaam dama doon fo dong.
Dama doon fo, waaw.
Waaw, loolu la ko, noonu la ko waxee daal. Borom Tuubaa ni ko: allaibu wal laghwu Laa yatawajjahu fi diine lislaam abadan. Déedéet. Mu ni ko fo ak caaxaan.
Waaw.
Nee na diine lislaam xamu ko.
Xamu ko. La ilaha illallah.
Borom Tuubaa daal di jël baaraamam bii. Li sànqaleñ.
Sànqalañ bi mooy bu Sànqalañ, waaw.
Rëdd ko. Daal di ni alhamdulillah. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Jël baaraamam bii.
Ba ca topp, waaw.
Waaw, rëdd ko ci suuf. Bi ci topp nu tudd?
Maa ngi koy bëgg a xam de. Man sànqalañ daal xam naa ko ak xaw ma boobu joxoñ bi. Ñaari de moom xam naa. Baay Baara Fall mi ngi ñuy déglu.
Baaraam bii.
Waaw. Mi ngi ñuy déglu, xam naa.
Waaw. Mooy boo jógee ca sànqaleñ bi, beneen baaraam bi ci topp.
Moo ci sos, moo sos ci sànqalañ ba. Waaw.
Baaraam boobu, sëñ Cheikh, Moom la borom Tuubaa jël.
Mbacke. Waaw.
Daal di tomb, daal ni laa ilaha illallah.
Muy ñaareelu baaraam bi. Waaw.
Mu jël baaraam bii.
Waaw.
Bii nag nu mu tudd?
Bii moo ci gën a gudd de.
Digg.
Digg bi, waaw.
Baaraamu digg.
Waaw.
Ndax ñaar ñaar da koo féete ne.
Waaw, ñaar féete ko mu faraleen digg bi.
Waaw, kon moom mën nañ ko wax baaraamu digg.
Waaw, mënees na koo wax de moom.
Te kon dëgg lay doon.
Waaw.
Ko waxee dëgg lay doon.
Moo ci sutit.
Moo ci sutit, waaw. Kon wala nga ni baaraam bi ci Njool mi.
njool mi rek, njool mi. Waaw, mu Waaw.
Baaraam bi ci sut. Daal di koy rëdd ci suuf. Waxoon na fee alhamdulilah, laa ilaha illallah, mu wax fi allahu akbar.
Allahu akbar, waaw. Boobu joxoñ bi nag moom.
Waaw, mu jël bopp joxoñ bi.
Waaw. Bon, damaa gis ñiy joxoñ ñëpp moom la ñuy joxoñee de.
Dëgg la.
Waaw.
Daal di koy rëdd ci suuf. Daal ni daal ciy teg Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oh.
Daal di jël baaraabu sànnikaay bi.
Waaw, boobu sànnikaay bi.
Waaw, daal ni laa xawla wala quwwata illa billahi al azim.
Nga xam ni baaraam bu ne am na lu mu wax.
Waaw, daal di bank loxo bi. Daal ni xasbunallah wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru.
Ay Sëñ Tuubaa.
Daal di wax ni haadihi al alaamaat kanzun min kunuusil janna wa kunuusul janna kanzun min kunuusi ridwanullahi taala alayhi. Daal di ni yooyu ma wax ay ndàmb lañu, ndàmb mooy ay coffre-fort lañu.
Waaw.
Ci àjjana, ci bagage yi jëm àjjana.
Allahu akbar.
Daal ni bagage yooyu jëm àjjana ay dencukaay lañu ci am ngërëmul Yàlla suñu borom subhaana.
Est-ce que.
Waaw, di ko xamal solo baat yooyu ni mu amee solo. Daal ni bés a ngi ñëw, tubaab yi de danañ leen nax ci di leen wan yenn mbir yi.
Waaw.
Mu ne leen dinañ leen wan lu mel ni ay doom. Ngeen koy wàññi, mel ni da ngeen koy dugal ci ay pax ngir bëgg leen koo fàtteloo Yàlla ak yonentam.
Xanaa kon loolu mooy wure.
Wure.
Waaw.
Ni leen day delloo nit gannaaw. Ndax Yàlla la koy njëkk a fàtteloo.
Allahu akbar. Ci Sëñ Tuubaa.
Loolu dem na ba liñ dañ koy def ci sax téléphone yi.
Li do.
Waaw.
Waaw.
Toog sa téléphone di wure, di wure, di wure. Man nga caa wure 3 heures de temps, 4 heures de temps, te def jullit te xam subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al azim, hasbunallah wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir.
La ilaha illallah, allahu akbar. Ci Sëñ Tuubaa.
Kon kooku day mel ni mooy jëmm ji nga xam ne moo ñëw ngir dugal nu àjjana.
Dëgg la.
Kon waxi borom Tuubaa mënta dugal nit kenn àjjana, bàkkaar la, maanaam di ko wax bàkkaar la. Yàlla suñ boroom moom ci boppam moo bind àjjana.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla.
Waaw.
Moom Yàlla moo bind safara. Waaye du boroom.
Déedéet.
Xam nga ñan ñooy boroom? Ña fay dëkkee. Sawara ka fay dëkkee boroom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kër gu ne ka fay dëkkee boroom, sëñ Cheikh.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, li fekk yaa ngi fa dëkk.
Yenn saa nit fëgg dënam ni maa moom fii sama titre foncier la.
Non, duñ la wax la, ñenn ñi dañuy wax ne la Yàlla mooy borom àjjana, mooy borom safara.
Waaw.
Moo leen bind. Waaye daf leen a moomale ka ca dëkk.
Waaw.
Xam nga lu ñu war a wax? Allahu xalaxal samawaat wal ard, ni mu ko defee. Wa xalaxal jann wa naar. Bind àjjana, bind sawara.
Waaw.
Ña ko moom mooy ña fa dëkke. Ku ne la nga moom ngay jëf.
Dëgg la.
Te jëfa la fay dugal. Ala kulli xaal, loolu mat naa bàyyi xel ci waxtu wu nekk. Loolu moom la Sëriñ Tuubaa wax ni wa kullu maa laa yajuusu dunya bi nafel aaxir fa huwa dunya. Képp koo xamante ni njariñ lii dikkalu la, na nga xam ne yaa ngi ci àdduna, moytul.
Ñaareelu xikma bi, loolu mooy xikma bu njëkk bi. Sëriñ bi mu ne ñaareelu xikma bi mooy fa kullu ma laa yajuuzu min ad-dunya fa huwa dunya. Wa mudda al intifaa al xaraami wal makru wal mubaax bila niyati xayaatu dunya. Wa ayyana dunya hakada huwa fa madmumun. Mu ni la képp koo xam ni yaa ngi jëf loo xam ni njortu nga ne lu baax la ci àdduna, mu ni xoolal ba xam ndax lu lay yóbbu loo ëllëgi la. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na aj bàmmeelkat moomul ngoor yóbbaale. Li mu moom mooy nga jiital ko gaaw. Wala boo demee ñu yónnee la ko, yónnee rek la nangu, mooy nga yónnee fa. Wala ñu yónnee la fa.
La ilaha illallah.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad daana ko wax moom.
Waaw.
Waaw, nee na nanguwul bokk yóbbaale.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi jëm barab boo xam nii la ko waxee sax, dafa ne ñoo ngi jëm barab boo xam nanguwul bokk yóbbaale.
Jërëjëf.
Li mu nangu mooy jëf jiital. Ak boo fa tëddee ñu lay ñaanal mu la fay fekk.
Jërëjëf.
Waaw.
Serigne Cheikh, bi nga confirmé sama wax ji.
Waaw, loolu Sëñ Abdou Lahad sa tuddandoo ko wax.
Sama tuddandoo ko wax.
Waaw, moo ko wax. Te xam nga Sëñ Abdou Lahad, gis nga nit ñi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax li waral loolu mooy aaxiru zaman bi nga xam ne ci lañ nekk. Doon na loo xam ni képp koo xam ni jëfaloo sa bopp lu lay yóbbu àjjana, wala jëfaloo sa bopp loo xam ne bu ëllëgee moo lay wéttali sa bàmmeel, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke torox nga. Ndax Yàlla moom la ma waxoon jógu ci. Te Sëñ Tuubaa mii nga xam ne moom la ñu yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sunu lépp, moo ne gisuma àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla. Ku xam fa mu nekk na nga ko wëri, waaye man Ahmadu de awma ko. Te loolu saa su ne njabootu Sëñ Tuubaa gi dinu ko firndeel. Li ñuy soññee lépp ñoom, lu jëm ci jaamu Yàlla la, lu jëm ci fexe ba góorgóorlu sa digg ak sa borom, fexe ba ñoŋal sa diine ba mu ñoŋ. Waaye gisugoo fi lenn lu njaboot Sëñ Tuubaa gii di soññee loo xam ne génn la loolu.
Jërëjëf.
Waaw, loolu waras na cee def ay jàngat yu baax a baax a baax, ndax ñun murit warunoo nax suñu bopp. Ndax Sëñ Tuubaa naxunu. Njabooti Sëñ Tuubaa gii naxunu ñu. Ndax kenn ku ci nekk bi la suñu boroom dogalee nga toog ci xilaafa yi Sëñ Tuubaa gi, naxoo mboolem murit, ndax sa jëf yi nga doon woote ñu koy jëf, ñëpp xam nañ ni ci lu jëm ci diine la. La ko tàmbali ci Cheikh Mamadul Moustapha ba ci Sëñ Muntaxa mi, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Bërki démb benn wax la fi wax, mooy jumaa ji. Moo lay wan ne kon ñoom naxuñu ñu. Ndax ku la ni damaa bëgg nga jox ma sa wërsëg, ci sa wërsëg, ma defal la ko ci néegub Yàlla. Ah, waaye Sëñ Laat nag, loolu sëñ bi moo lay wan ne naxuñu ñu.
Fa la bët yam.
Waaw, ñun nag kon nañ xam ne Sëñ Tuubaa lim ñuy woo mooy jaamu Yàlla ak fexe nekk ci lu baax. Waaye nag topp mbaboor meeg riirandoo mi rek bëgg cee sax.
Waaw.
Ah, loolu nit ku ne war na ko moytu nag.
Nit ku nekk war na ko
moytu. War ngay jékki-jékki sax wéet. Li nga wax léegi. Sëñ Tuubaa da daan wéetal Yàlla.
Wallaahi.
Te Sëñ Saaliw Mbàkke nee na képp ku ni mënumaa roy yonent bi wala mënumaa roy Sëñ Tuubaa, nee na seytaane dugg na la.
Mooy li wér.
Kon war nañu góorgóorlu ñun di roy Sëñ Tuubaa ci loolu. Jékki-jékki wéetal Yàlla. Wéet goo xam ne yow da ngay wéet, xam nga wéetal Yàlla yomb na, Sëñ Laat. Maanaam wéet xalaat sunu borom. Kéemtaan yi mu bind. Sunu borom maanaam li ni mu sàkkee àdduna.
Te tàmbalee sa bopp.
Tàmbalee sa bopp. Dafa am solo. Nit ñi war nañoo yeewu ci loolu de.
Xanaa loolu.
Ay ca kon.
Léegi. Lii nga wax ni.
Waaw.
Mooy ni wane ni Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi nga xam ne li ko tax a ñëw ci àdduna.
Waaw.
Mooy fexe ba gindi nit ñi, yóbbu leen àjjana.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Daana wax ni jox leen ma ruu yi ma teggeek moom.
Ma teggeek moom.
Dem àjjana.
Allahu akbar. Oh, waaye si loolu garaaw na de. Teggi da xanaa mooy
Mooy ko xam ci dëkk bi mu jëm.
Sëñ Ablaye war nay di ñëw fi yéen saa nag di ñu wax, am na baat yoo xam dama koy dégg waaye du ma leer bu baax, damay bañ a wax ko di def erreur.
Teggi nit mënu ko.
Mooy raccourci.
Waaw.
Waaw, maanaam Jaar ci raccourci yi.
Teggi. Waaw, si teggi, sëñ Cheikh.
Waaw.
Li misaal mooy nit mënu ko te xamul dëkk bi mu jëm.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Mi ngi mel ni nga jóge fii màggal jot. Nga mu leer na ne yow tëli bi fii ne daa fees ak oto. Waaye yow xam nga ni Touba nga jëm. Ma ne naa jóge fii jaar Mbuur, jaar Fatick, dugg noonu yoonu suuf wi.
Parce que da ngay xam yoonu teggi wi.
Waaw kay.
Teggi ba génne Mbàkke mbaa Daaru Salaam. Waaw, loolu de ku ko miinul doo ko def de.
Saa nit dugg ci kër jaare bunt boo xam ne.
Waaw.
Ah. Bu xamul woon fi muy dugg du fa mën a jaar bunt boobu.
Dëgg la, dëgg la. Loolu de kër yu mag yëpp am nañ ko.
Voilà.
Waaw, maanaam boo fàttali ko kër Sëñ Saaliw, ña dëkkoon ci kër ga dëgg.
Waaw.
Daawuñu jaar ci bunt yi nit ñi jaar.
Jeex na. Da ngay jëkk ba yàgg rek gis ko.
Waaw.
Nga xam ni kii moom du fi n'importe quel kii.
Waaw, ndax bunt ba mu jaaree ba génn.
Waaw. Du ku ne fay jaar dem.
Waaw, dëgg la de. Dëgg la de.
Léegi borom Tuubaa nguurug Yàlla gi noonu la ci mel.
Da cee am ay teggi yu bari.
Da koo xam bu baax. Xam kilifa yi ya ca ne.
Waaw.
Jëflanteeg ñoom. Jëflanteeg kilifa ya bañ nangul ko lépp.
Allahu akbar.
Mu wéy di jëflanteeg ñoom. Di jëflanteeg ñoom ban jébbal ko lenge yi.
Ay.
Mu dëgmal rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ànd ak moom di jëflanteeg moom. Ba nangul ko lépp, ba nangul ko lépp. Muy jëflanteeg rasulullahi saa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bam nangu, bam jël lenge yi jox ko.
Laa ilaaha illallah.
Misaal laa la ci jox.
Waaw.
Suñ borom mooy borom suuf si.
Waaw.
Moo bind suuf si.
Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg? Ku yàgg ci suuf si tuuti, di nga dem ba xam ni moomoo suuf si ndeke.
Waaw, def naa ko de. Boo defee diir rek ñu xar suuf si dugal la. Nga xam moomoo ko woon.
Yow yaay dem ba gis ni ndekete man xawma maay kan.
Waaw, dëgg la de. Seet.
Yàlla moom moom suuf si, kenn moomu ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Kenn.
La ilaha.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Kuñ la ni moo moom suuf si.
Waaw.
Waatal ni moomu ko, Yàllaa ko moom.
Ah, loolu de Sëñ Laat moom moo mat a bàyyi xel la.
Waaye nit la ko dénk.
Waaw, nit la ko dénk. Waaw, loolu it day lu mu maam lu xiyaasu la, li ñuy wax xiyaasu.
Programme gi jéeri ji.
Waaw.
Ak programme géej gi.
Waaw.
Loolu nit a ko yore. Kenn mënu koo yor defar ko lu dul nit.
Waaye dëgg la waay.
Waaye Alxuraan nee na wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bi yawmil axiri. Xam nga lu Alxuraan wax?
Waaw, Waaw.
Balaa aaya baa daanu. Nee na moosin. Li wér te wóor mooy ñooñ day wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruuna. Li wér te wóor mooy naxuñu ko dul seen bopp, waaye dañ ko dul yëg.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne ñun dey dañoo gëm Yàlla akob yonentam.
Waaw.
Gëm gaa yi baax yi. Ndekete yoo gëmuñu ko. Dañuy jéem a nax. Nee dañuy jéem a nax Yàlla ak gaaya. Te nekk ne naxuñu ku dul seen bopp, waaye dañ ko dul yëg. Xam nga nax sa bopp te doo ko yëg.
Waaw.
Loolu daa metti. Lépp a metti, waaye li gën a metti ci àdduna, sëñ Cheikh, mooy nit ki nax boppam te moom yëgul ni boppam lay nax.
Mbakke, Xam nga li ci soof Sëñ Laat mooy jamono yi nga demee sax ba war a yëg ni man ndekk sama bopp lay nax, day fekk mu trop tard.
Jërëjëf.
Li ñuy wax trop tard.
Waaw, moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ni na ngeen xam ni laa ilaha illallah, na ngeen ko xam, maanaam Yàlla amul benn buur bu dul moom.
Walaay, walaay, dëgg.
Mu ni ku ko teelut a xam di nga dem ba xamal sa bopp ni ndekete amul benn buur bu dul Yàlla.
Mu noonu, te fa nga koy xamee du neex.
Voilà. Nee na na ngeen xam ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa Billahi.
Ngeen xam ne Muhammad mooy ndawal Yàlla. Nee na ku ko sikki sàkka dina dem ba nga xamal ko te booba c'est trop tard. Léegi nag Yàlla moomu di borom suuf si.
Waaw.
Du moom moom Masaalikul Jinaan? Suuf si nekk Masaalikul Jinaan.
Moo ko moom.
Du Yàllaa ko moom?
Moo ko moom de.
Du yentu saa salaam mooy jëwriñu lislaam?
Waaw, moo ko moom de.
Du xam nga ni mooy jëwriñu lislaam?
Moo jëwriñ ji, waaw.
Waaw, maanaam lislaam bu doon ab daayira.
Waaw.
Muhammadu Rasulullah mooy jëwriñ ji.
Mooy jëwriñ ji, walaay.
Waaw. Yàlla ba mu koy jox waa ard, waa suuf si.
Waaw.
Nit ñi ba nu leen koy dénk.
Waaw.
Ci loxol Muhammadu Rasulullah la ko teg. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la de, loolu de dëgg la.
Masaalikul Jinaan bii ci Dakar.
Waaw.
Te Alxaaji Mbàkke yu fay Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom teg ko ci loxoom.
Tabax. Waaw.
Suñu borom teg na ko ci loxoom. Jaarale ko ci ay jëmm yu tedd yoo xam ne ay kilifiteefi borom Tuubaa la ñuy nekk. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wa salaam.
Ba mu demee ba koy teg ci loxol jëwriñam la ko teg, mooy sëñ Tuubaa.
Ay, dëgg la waay.
Yaa ngi dégg? Waaye sëñ Tuubaa gore ci barab bi, séddale ko noo xam ne kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, xamal naa ne la sa cër la.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Moo tax xalifatullahi fil ard, bu Yàlla suñu borom ne inni jaa'ilun fil ard xalifatan.
Waaw.
Malaaka ya Dañ koo laaj ni ko ndax dangay def ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy tuur dàmm tey diggaale.
Dañuy tuur deret dal.
Tey diggaale damm tey digg, ah, deret, waaw.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw.
Damm mooy deret.
Waaw.
Diggaale mooy fasante gi ñuy fasante ay soxna.
Waaw.
Tuur damm mooy deret yi tuur lu mel ni gis baaxu soxna yi wala dara yi xeet yu mel noonu. Mu ne ko ndax danga fi wàcce ñoo ñu mel noonu, te ñun ñi ñu lay ñu dëkk ci di la jaamu rek.
Dooni leer.
Suñ borom ni la man xam naa lu leen xamal, inni a'lamu ma la ta'lamun.
Waaw, wala wax dëgg Yàlla.
Waaye fa nu mujjee ak moom mooy subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim. Ca dëgg-dëgg.
Waaw.
Bi ñu laajee maam Aadama, ñoom nit ñi laaj leen ñoom malaaka yi, Yàlla daf leen a gërëm la, summa aradahum alal malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaa haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin.
Waaw.
Ah, bu ngeen xamee wax leen ñi. Waaye ñoom Yàlla daf leen a gëlëm loo, daa di nag ubbi doomu aadama mu wax mboolem tur ya seetee ko. Ñoom ñu ni malaaka yi tudd nañ sa sell gi. Ñooñu xam nga wuute nañoo ak Asasil.
Waaw.
Ka Yàlla sàllaloon ba mu tudd Asasil, mujj dellu ginnaaw ba tudd Iblis.
Asasil moo manqué te doy war.
Moo manqué te doy war. Léegi kon Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la mu def ci programme boobee mooy fexe ba jagleel borom Tuubaa lislaam ji, ngir xam na ni dafa jaxasoog suñu borom subhaana, jaxasoog rasulullahi saa sallam ba mënta wax lu dul li ñuy wax, mënta jëf lu dul li ñu leen jëfloo. Kooku ku ko weddi dem sawara, sëñ Cheikh, borom Tuubaa.
Loolu dëgg la moom. Loolu di nga wax dëgg la moom.
Loolu waxuñu ko ci programme.
Déedéet, déedéet.
Dañoo Aada.
neex nii rek. Waaw.
Waaye dañ ko wax ci programme ay textes yu wóor ni noonu la demee. Te da Océan dafa jóg ngir jàppale nit ñi ci, dimbali nit ñi ci baat yu sew sewaan yi ñuy wax.
Waaw.
Te teguñu ko fenn. Waaw, ngir di xeeb ak bëggu siiw ak bëggu ku lay waxtaanee diw lam wax. Ngay offensé jàmbaar ju toll ni borom Touba.
Waaw.
Te ku ko weddi dem sawara moom borom Touba.
Dëgg la.
Ku ko weddi aaya ba ngay tegtal ba ngay layale sa wax joojee, aaya ba nga koy layale ku ni borom Touba mënta yóbbu nit sawara, mënta yóbbu nit àjjana.
Waaw.
Noonu mu mën a yóbbu nit àjjana.
Waaw.
Noonu mooy ki nga xam ne ku ko weddi yóbbu na la sawara, sag weddee la yóbbu sawara, weddi borom Touba gi.
Moo la yóbbu sawara.
Moo la yóbbu sawara.
Waaye dëgg la waaye.
Ñu koy misaale léegi ci misaal yu oyof te gàtt. Nañ koy faral di misaale di ko génne ci nit ñi di ngir teg xel nit ñi.
Waaw.
Dañ lay wax ni daal koo xam ni bu téyee liir du xam liir bi ndax góor la ak jigéen la, kooku nu mu lay digg àjjana? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye kooku maandoom gaa lay dugal àjjana.
Yaa ngi doog a ñëw de.
Nit ki dina nekk wàlli woo xamante ni boo du xam foo ne, du xam foo ne. Waaye boo tàbbee bo mu mën laa dimbali.
Waaw.
Loolu dafa war a am. Seytaan wëyu sëñ Cheikh, di nga nekk ba Ndar mu nekk fii di la woo téléphone te du am sa numéro, wëyu na ko.
Waaw.
Di la répul naan la toppal tuuti bala moo daanu ci say tànk, da ngay topp rek mu daanu. Kooku nga ni ii diw de wàllu yi la nangam la ma wax booba ma nga fële, maa ngi fële. Te fekk na wëyu seytaane, wàllu yu seytaane la, iblis la, gisu Yàlla, Yàlla gisu ko.
Xam nga loolu la ñu ñun waa daara ji loolu lañu daan tuddee ay karamatul ayni.
Hakada huwa.
Waaw, nga xam ni da ngay fexe ba mën a gondi nit ci loo xam ni boppam rek ngay jéem a dugal dara ba daanaka mu jàpp ni yow wàlliw nga.
Waa kay.
Te fekk li nga koy def yow du dara. Waaw.
Nga ni boo ko rombee du xam ndox lu weex nga sol wala lu ñuul ndax bët yaay ful wala dara. Te fekk na moos bu xaaji guddi jotee muy deeyaaleeg rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xëyee xeeb ko. Amaana koy suumu sëñ Cheikh. Bañ naan ko xutbu. Te boo demee diwaan mu mel ni këlbu, loolu la sëñ Musaa Ka wax.
Am na fu muy waxaatee ni amaana ngay gis ku mboolem gaa yi xeebi mbiram. Te boo ko tuddee fa péyib Yàlla saf ña fa saf.
Jërëjëf.
Mu ne waat amaana nga gis ko mboolem gaa yi yéemi mbiram. Mu ne te boo ko tuddee fa péyib Yàlla ñam ko sa faf.
Jërëjëf.
Ñam fa kaso foofa.
Jërëjëf.
Léegi nag ci la waxee ne ku saf Yàlla ku muy soof ak ku muy sofa yam nde saf na sàpp mbiram diis te dootu woyof. Xam nga sëñ Musaa Ka nag ku garaaw la, sëñ Abdu Lahat. Sëñ Musaa Ka yenn saa day wax wax yoo xam ni def naa tàmbali booy wa mooy wéyal tëbul xeebe.
Mu ne boo dee xeebe kenn du la naw. Kuy woy te doo xeebe, léegi ngay mbër mu dul daanu.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon nit bu yeewoo day bàyyi xel ki amee programme bi ma wax.
Waaw.
Borom Tuubaa bu jël woon, bu xamul woon yoon teggi àjjana, xam yoonu lislaam bu wér.
Waaw.
Kon texte yi may wax du ko mën a wax.
Dëgg la.
Ndax texte yi, ragal Yàlla gu wóor a ko xamal. Du looy jàng ci téere yi xam ko.
Dëgg la.
Serigne Cheikh.
Mbakke.
Dee raglu na.
Waaw.
Bàmmeel raglu na. Kon ku la wax ni la Borom Tuubaa moom rek moo wax ni bu nit faatoo nañ ma ko indil fii sama dëkk bi. Engagement boobu ku ko mën a am, juboo nga ak sa borom. Ku jubóog boromam la. Waaye xamal la mbir yi sew-sew ya nekk ci diine lislaam. Tàggat sa ruux ngir mu mucc ci lépp. Moo tax sëriñ bi ni àdduna màndargaam mooy danga fay def diir boo xamante ne nii diir boobee de da nga yëg ni dangaa am dafa nekk ci njariñ. Fekk yoo ndekete ci lu ñu tere nga nekk ak lu ñu sib. Nee na mu mel ni di la ko xemmem loo, mel ni luñ la may la. Te ndekete yoo la koy yàq mooy yéen a jaa sellul.
La ilaha illallah.
Mu ni wa ama dunya fa madmumuhu, te fekk na ay bon bonam rek la lay wan. Wa ma minha fa mafasidu wa shurur fi dunya. Mu ne la ndekete yoo lam lay wan la cay juddoo. Borom Tuubaa nee na mooy fexe ba day yàq sa yéene ju sell ca sa digganteeg loola. Du ci yam, mu wan la ay bon bon ci àdduna yu metti yoo xam ni ay alaxira te day rafet ci yow àdduna.
Ndeysaan.
Loolu lu mat naa bàyyi xel.
Dëgg la.
Mun la wa muddatu lintifaa bi wa manduub wa niyatin fa uxrawiya. Nee na mbirum mi nga xamante ne daf lay xettali yow jaam bi.
Waaw.
Kon xam nga ni commencé na laa jox jumtukaay yi nga xam ne, jumtukaay yi nga xamante ne ni yooyu ngay jaar ngir mën a tàbbi ci buntu àjjana yooyu. Foofu ngay jaar tamit ngir mën a am ngërëmul Yàlla. Mun la dëgg-dëgg mooy nga xàmmee say waajibaat ak say mandubaat ak liñ la may. Te nee na lu leen lu ci nekk boo koy jëfandikoo, nga jëfandikoo ko ak yéene ju sell. Bu ko defee min al baqiyat salihat fa maslahu wa xuyuur fi dunia wal axira. Bu ko defee yooyee nee na mënta jur, Sëñ Tuubaa nee na mënta jur lu dul ay ndesit yu sell te yiw, te nee na yu yiw te sell yooyee daf lay indil yéene ju sell ci àdduna ak alaxira. Dafa am yoo xam ne dañu ko tudde ay faraid.
Ay faraid.
Ay farata.
Waaw.
Mboolem lu ca topp rek. Mu ne ko mu ne ko ca lañ moom la ñuy teqale ndax lii sunna la wala luñ sopp la ak yu mel noonu. Waaye Borom Tuubaa nee na saa xam ne dana jëf sunna ca ginnaawam, wala mu jëf mandub ca ginnaawam, te fekk na mandub boobee mu jëf wala sunna sa muy jëf muy ëpp doole ci ay tuyaaba farata ji muy jur. Loolu nit ki ko mën a xalaat, buñ ko ko bëggee tegtal ci xelam bu mu sotti, yenn saa yi nga dem ci benn barabu liggéeyukaay ñu jël la nga fay liggéey. Waaye la la booleeg barab ba muy la nga xamante ni nii yaa ko diggaaleeg ñoom ci moo xam semaine la wala weer la wala par bis la. Loolee mooy li nga xamante ni soo ko jëfee lool lu toll noonu teg leen lay jox. Yenn saa yi nga jële fa loo xamante ni moo ëpp doole fuuf lay farata ja. Farata ja mooy la nga fay liggéey ñu fay la ko ci na ngeen juboo. Moo xam bis ngeen juboo la wala semaine wala weer ngeen juboo wala ak ñaata la. Bu ko defee loolee dangay xam ni lii kat moo ma bàyyi ci barab bi. Lu mu ndaw ndaw. Waaye yenn saa yi nga jëf fa moos jëf joo xamante ni nii dina la jural 10 yoon lañ la war a la ñu digaaleeg yow. Waaw. Loolee nag mooy noonu la ñuy xàmmee farata ak sunna ak mandubaat. Waaw. Noonu mu amee ci mbirum àdduna, noonu la amee ci mbirum Yàlla, ndax leen lu ci nekk ci lislaam lañ ko sàcce ngir doxal ko. War ca nekk nag moo tax muy mbirum àdduna far kese. Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man tafakkara fihi alqalbu min gayri tawxidin wa niyati alxayri, nee na fa min gururi dunia. Nee na bokk na ci wari àddina ngir nga xam ko. Lépp loo xamante nii am xel xalaat Yóbbu ko ci xol te mu wuuteeg wéetal boromam ak yéene ju sell. Nee na loolee de ci wari àdduna la bokk. Nañ ko bàyyi xel. Daal di wax fa kullu ma li sa xawlil xayri fa min gururi dunya. Mu ni bokk na ci wari àddina lépp loo xam ne aw làmmiñ dana ko wax lu bokkut ak aw yiw. Nee na noonee na nga xam ni ci wari àdduna la bokk. Borom Tuubaa nee na fa kullu ma yafalu l jawarih min gayri jawaabi wal mandub wal mubaax maa niya fa min gururi dunya. Mu ni bokk na ci wari àdduna ba tey lépp loo xamante ne nii doomu aadama bi jóg na ngir di ko def ci ay cëram ci biir waajibaat ak mandubaat yi, maanaam yi war ak yi ñu sopp ci yow ak yi ñu may la, te nee na yéene ju sell du ko lal. Nee na loolu bokk na ci wari àdduna. Kon lépp looy def ci lu baax, ndekete kon na nga ci jiital yéene. Lépp lu yéene amut ju sell, jëf ja yàqu na, seytaane laxasu na ca. Ndax yéene mooy fondation. Kon bu ñàkkee dëgër, na nga xam ne seytaane moo ko fondé.
Dëgg la.
Mooy waral ngay gis jumaa joo xam dañ koy tabax wala jàkk ba si yàgg, coow la ni fa kurru, xëccoog imaam nga.
Ba gis naa boo xam ne moom loolu leen dal.
Parce que yéene ja sellul.
Waaw, ñoo julli ba noppi daal. Fii ci Géejawaay. Moom jékki-jékki rek nga dégg kurpeñ yi tàkk.
Ah waaw.
Ci biir jumaa ji. Loolu moom xam naa ne kéemaan la moom.
Xam nga ni loolu, sëñ Cheikh.
Waaw.
Kenn xamul noo ko war a tuddee.
Ah, ma ni ñii moom xanaa moom diini ji ñor leen. Wala ñoom jiite jiite.
Maanaam dooni bëgg a jiite lislaam a tax ñuy dóorante ko fañ.
Wax dëgg Yàlla, man kay dama mujj jaaxle rek lool sax. Nga xam ni daanaka kama àndaloon di julli ji foofa. Dama kon sëñ bi lii moom tey jii rek la de, mu ne ma déedéet, jamono yee ci ginnaaw xewoon na ko. Man ko ah, kon jàkka ji teen koo far def kii rek, xool leneen luñ ko mën a def rek ba jëmmi jamono.
Jàkka day sangu. Buñ ko waxee sang ak taaral, dañuy yaakaar ne ay karoog yooyoo tax ñuy wax. Donte ne bokk na ca.
Waaw.
Waaye nit ña fa ne ñoo war a amul mat gu toll ni ku ne la nga ne nga xam ne mënta ñàkk, loola mënta ñàkk.
Waaw.
Gis nga kay bale mënta ñàkk bu imaam yaakaar ne mukk moo ko ëppale tuyaaba. Kay bale.
Waaw.
Kay rangale.
Waaw.
Bu imaam bi njort ni mukk mukk moo ko ëppale tuyaaba.
Est-ce que
Kay noddu. Bu kenn ci organe bi nekk ci jumaa ji defe ne yaa ko ëppale tuyaaba. Ka koy saytu.
Waaw.
Bu kenn ci ñoom njortu ni yaa ko ëppale tuyaaba. Ndax lenn lu ca nit ka cay gardeeg yëpp, lenn lu ca nit di def loola mënta ñàkk te kookaa ko man.
Waaw, moo ndax moo volontaire def ko.
Waaw, ndax kookaa ko man. Te kooka loola bu ko deful woon it mu ne fa luñu muy lu ñu war a def te ma ngi koy def. Muy lu ñu war a def te ma ngi koy Waaw.
def. Waaw.
Loola imaam mënu ko, ka ko seefe mënu ko, ka ko nàngam mënu ko, moo waaye moom moo ko moom maa ngi koy def.
Waaw.
Waaw.
Te defin wi it sell na.
Te defin wa sell. Léegi nag loola fa la mbir ma ne. Yow ma koy def, yaa koy def. Waaye ngir mu jariñ la ci yow lay, yow ma koy def ci lay aju. Engagement sa diggante ak sa borom lay laaj njëpp d'abord nii yéen a ju sell. Bul ko ngir bëgg ko ne diw de ak ka jàmbaar moom mooy bale jumaa ji de, ak ka jàmbaar moom de mooy nodd fee de. Njàmbaaram gi foo ko takk weesu na ko. Fee de moo fay wesaare, moo fay wesaare xam-xam. Xam nga yow ne aw tur képp nga ci bëgg moom. Aw tur moom yaakaar naa ne ku ko bëgg jërul yooyu yëpp, mën ngaa nekk ci internet bi rek te tey wax sa waxi dof, ndax aw tur képp bu dee moom ngay bëgg. Boo waxee waxi dof ci internet bi, maanaam du mat sax benn, maanaam un mois rek du ko mat nga amu tur.
Dëgg la.
Ndax Sénégal moom maanaam ku leen di nax lañ bëgg ak waxi dof, maanaam loolu boo koy wax rek léegi nga amu tur. Ñu classé la, bu ko defee ñu classé la. Waaye bu dee Yàlla ngay wut, yow nekkal ci li nga ne rek. Li ma gëm mooy nekkal ci li nga ne rek. Boo ca amee tur baax na, boo ca amee tur xam ne kenn maanaam xaaroo ko ci woon daal, xaaroo ci woon dara lu dul jëf ngir yam jëmm Yàlla ji rek.
Da nga yow daal ba ngay jëf moom Yàlla.
Xaaroo ko la ci génne ci télé, xaaroo ko la ci wax loo ci rajo, xaaroo ko la ci def loo, yow daal ngaa ne ci li nga ne rek, ba loo dajal nga xam ne daje nga ak moom.
Waaw.
Boo dajee ko télé xam ne daje nga ko télé, boo dajee ko rajo xam ne daje nga ak maam, loo dajal rek baax na, waaye yow nekk ci li nga ne war a rek. Bu ko defee lu la ci fekk si nga xam ne Yàllaa la ko jox.
Waaw.
Lu la ca fekk si, lu la ca dab nga xam ne
Yàllaa la ko jox. Ba noppi siñ laaj.
Ok.
Su boobaa buy ñëw sax day naturel.
Day na, jërëjëf.
Waaw, li la ci Waaw kay, buy ñëw, ñëw gu taw féex lay ñëw ndax day naturel.
doo ca sonn, doo ca def dara. Waaw, day naturel.
Waaw.
Waaw, doo ca def dara.
Waaw.
Donc kon yooyu mat na bàyyi xel.
La sëñ Moussa ko waxoon ci barsan, jeexitalu barsan. Mu ne kuy jàng ngir Yàlla ak njool Màkka ak sëriñam.
Waaw.
Mu ne ngërëm lu ànd ak dërëm ngay am minallaahi.
Allahu akbar.
Waaye daal di waat kuy jàng ngir àdduna ak lu mu am ba yóbbu këram.
Waaw.
Mu ne doo am ngërëm fii ba fee, auzu billaahi.
Jeex na.
Léegi nag loolu daa valable ci kuy jëf dara ngir Yàlla. Maanaam boo ko dee def ngir Yàlla rek, mën nga caa amee ngërëm lu ànd ak dërëm. Waaye nag kuy jëf nag ngir àdduna ak mbiru àdduna ak loo yóbbu sa kër ak yooyu.
Waaw.
Su boobaa sunu borom daanaka da lay bàyyi ak yëf yi rek.
Moo tax yéene ju sell.
Yéene ju sell daa am solo.
Boo ko defee rek Yàlla du la seetaan, ndax moom mooy borom yéene ju sell. Fu fi yéene sell, Yàlla suñu borom dana nangu jëf ja. Jëf ju Yàlla nangu nag lu mu tuuti tuuti, moo gën jëf ju rëy.
Ndeysaan.
Te Yàlla nangu ko.
Waaw, dëgg la.
Ndax ak waru da caa ne.
Wallaay ndeysaan.
Loolu xekma yooyu bokk moom la sëriñ bi di wax fii. Ba tey ñu ngi ci ñaareelu xekma bi nag. Daa xaw a yaatu rek. Fa ko Sëriñ Tuubaa tegtale aay bi mu ñu indil suuratu Faatiha la ne. Sëriñ Tuubaa da ni: "Falaa taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi al-xuruur." Borom Tuubaa nee na, Alxuraan nee na, maanaam dunduk àdduna bu mu leen nax.
Dunduk àdduna. Tey, tey.
Dañoo wax ne ñeent yi nag, ku ko topp.
Waaw.
Di daw.
Waaw.
Doo leen dab. Te booy wëlbati ko ñuy topp sa ginnaaw.
Ah, li loolu?
Ñett yi.
Ñett yi, waaw.
Waaw.
Ñett yu moom.
Ba ca njëkk mooy sa takk ndeer, takk ndeer bi.
Nga wax na dëgg la. Dëgg de moom.
Takk ndeer bi boo koy daw, di ko dàq. Du maanaam lu xel wa gaaw gaaw doo ko jot.
Dëgg la de.
Waaye booy dëpp rek moom muy topp ci sa ginnaaw.
Te loo gaaw doo ko raw.
Loo gaaw gaaw doo ko raw.
Loolu dëgg la moom. Yàlla kéemaan la nag. C'est
Bi ci des mooy àdduna. Àdduna.
Waaw.
Mënoo daw ba dab ko.
Dëgg la de.
Bés bu set mu indil la lu bees loo mënta jënd. Bu ko defee ko ko mën a jënd te yow maanaam gëmoo ne yow fii la la Yàlla tollale, moom fee la ko Yàlla tollale. Sa xel mi boo ko see def foofu rek mooy noppi nga am jàmm ci kaw suuf. Boo gisee Serigne Cheikh Mu yorob oto bu rafet.
Mbakke. Waaw.
Ah, te mu wóor la ne Yàlla. Amin waay, Yàlla na nga ko am.
Amin waay, amin si ñëpp la.
Di ci xëye ko wàcc ndax Parcelles xaw naa sori de.
Waaw, maa nga Pikine léegi.
Ah, Pikine. Serigne Cheikh, Pikine xaw naa sori, yàlla na la Yàlla dénk daamar jooy demee ko ñëw.
Amin, amin, ñun ñëpp ñoom ko barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla nag ma ko njëkk a am.
Yàlla ngi lay dégg, Yàlla na ko def te boole ñu ko ñun ñëpp.
Ci sama xol laa ko tibbee de.
Ah, alhamdulilah.
Yàlla nag ma ko njëkk a am.
Amin de, waaw, sëñ la da nga baax rek.
Ah, Serigne Cheikh.
Mbacke.
Adduna. Bu fekkee ne yow mel na noonu, nga gis Serigne Cheikh war ko ab otoom, wala mu dëkk ci këram, wala mu def nangam. Léegi yow, donte ni war ngaa amul njàmbaar gu toll ni kat maa ko jéem a am, ndax Serigne Cheikh kat as gor kepp la, maanaam su ku góorgóorlu la, normalement su ma góorgóorlu vision boobu nit war na ko am.
Waaw.
Waaye nag boo nee kut ko kut war naa ko am. Ak matadi la lay jural.
Waaw, dëgg la.
Ab coono la lay jural. Te tamit dana xaw a nduroo ko kañaan lool.
Waaw.
Dana dem ba doo ko yéene sëñ Cheikh, da ngay bëgg oto ba di paan ak pënu ba di kërweeg.
Dëgg la de.
Wala muy xoosu da, maanaam boo demee bu mënta am lu dul xoosu di nga bëgg mu xoosu moom.
Ak di ko sosol loo xam ne.
Wala nga ne waaw.
Yenn saa borom nga ne Waaw, ak
Cheikh fan la war a jënde oto bi? Ak li muy liggéey, est-ce que ab oto mën na ko ci am?
Waaw, maanaam gis nga sëñ Lat, loolu moo tardé nit ñi. Maanaam lijjanti say nit, say ayibu nit wala yooyu, say ayibu morom. Nit dalay romb, maanaam Yàlla ma ne ko. Waaye doo sant Yàlla, xam ne Yàlla moo teral doomu aadama.
Wax dëgg.
Yow doomu aadama nga, nii Yàlla teralee kii, war na laa mën a teralee lu ko raw. Kon li nga war a def nag mooy ñaanal ko Yàlla. La ko Yàlla teralee, mu muurloo ko, waaye nga ñaan Yàlla nag yow am lu mel noonu mbaa lu ko raw. Waaye duñ def loolu. Def ci am yoo xam da ngay romb ñu sosal la ci wax joo xam ni.
Ah, xamuñu nu mu demee.
Waaw, ma ngoog. Diw de oto bii muy dawal, diw ko jox de.
Boo tàndee ba may leen dara.
Waaw.
Ñu ne ak li ko Yàlla may, mu may may lii.
Ma ngoog. Xam nga loolu nag sëñ bi dafa doy
Te yow baatu may nga jëfandikoo, dalaa may.
Waaw.
Xam nga may. Nit moom boo xasee jëfandikoo baatu may rek.
Waaw, waratoo utal ay lim ak yooyu. Ginnaaw baat ba nga jëfandikoo. Nga dëgg de. Sëñ laa, lool lii nga wax nag ikam dëgg la.
Waaw.
Gannaaw baat bi may la tudd.
May la tudd.
Waaw, luñ la ci may war nga koo war nga wax dëgg Yàlla.
Li ko Yàlla may.
Waaw.
Lu tax mu may lii dong?
Oh.
Gis nga.
Ci Yàlla.
Teew nii woo da nga kaa jënd.
Waaw.
Nii woo da ngaa jaayanteeg moom.
Waaw.
Defaloo ko dara, moom day ñëw rek may la may.
Waaw, nga ne ah, diw de may na ma démb, waaye sëñ bi kooku démb daal nangam la ma may.
Waaw.
Ba pare di ko sofantal daal.
Waaw kay, bu ko defee nag boo toogee ku kon ku toll ni yow, ku mel ni yow. Mu naan la ah, saa yi de gars yi amuñu njariñ de.
Waaw.
Gars yi amuñu njariñ la lay wax.
C'est réew mi naqar naa mucc nag.
Waaw, amuñu njariñ lañ lay wax.
Neexut a mucc de.
Te mu wóor la ni delloo ko ko bi nga ko mayee, delloo ko ko bi mu la ko mayee.
Déet, sant ko ko sax amaana.
Te ba pare ba nga nekkee ca kanamam.
Waaw.
Waxe woo woon noonu, ni woon ko sëñ bi lii li nga ma may ne ndawalam.
Waaw, sant ko ko.
Waaw, léegi nag cant googu continuer ko boo bëggee Yàlla di la dolli.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, boo bëggee Yàlla di la dolli.
Wax dëgg Yàlla.
Na nga ko ko sant ca kanamam. Nga la waay foo jëm na nga rafetale deram ca kanamam. Foo jëm rafetaleel deram noonu te Yàlla tax.
Loolu mooy jaadu.
Waaye toog fi nit rafetal deram. Mu may la nga rafetal deram.
Waaw.
Mayu la nga rafetal deram, naan ko yaa baax ak a tedd. Nga jóge fa naan diw maa ko xam. Dama koo fréquenté. Dama koo lii daal di yàq deram.
Oh.
Defe ni Yàlla noonu la koy bàyyi.
Ci Yàlla.
Yàlla dina la audit yaa ngi moom de.
Waaw.
Ni la kaay nga ñëw yomal xi am taxaw. Serigne Cheikh, xanaa xamu ne bis boobu. Ni nga ma xamee noonu ngay xamee maam Adama alayhi salaam.
Nga ni.
Waaw.
Waaye sëñ Laat, loolu kéemaan la de.
Da du la ump. Sang bi nee na annaasu niyaam.
La ilaha.
Nit ñaa ngi nelaw de.
Waaw, ñu ngi nelaw.
Idaa maatu fantabahu.
Bu ñu
Ku ci faatu dana xam-xam gu leer.
La ilaha illallah.
Ñëpp sëñ Cheikh.
Waaw, ndax li waral.
Boo nee jàkk ku mën di doon, boo ko naan jàkk xam ne kee diwa diwa ba ca maam Adama, noonu nga koy xamee.
Xam nga lu tax ma teg ko li nga wax nii, fu ma ko teg man?
Waaw.
Defe naa ci mbindum Sëñ Tuubaa la gis, xaw ma, nee na bi Yàlla bindee ruu yëpp, bi mu sàkkee ruu yëpp.
Waaw.
Ba teg leen ci la ruu yëpp xamante.
Lu wér.
Waaw, mu ne nag yi jege woon te sësaloo woon, mooy yi nga xam ne bu ñëwee ci àdduna ci la ñooy xamante, ñooy dëkkandoo, ñooy àndandoo ak yooyu, parce que ñoo sësaloo woon.
Dëgg la.
Waaye nag bu loolu weesoo, ruu yëpp a xamante.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Léegi nag xamante googu ñu xamante woon moom la Yàlla yee.
Ah, loolu kon luy nelaw la ci nit. Nga xam ne da maanaam.
Mënta yeewu.
Waaye sëñ la
Bari nit ñee tax mënta yeewu, waaye mu nit ku ne loolu nga ci yow.
Allahu akbar. Kon xanaa ñi Yàlla Waaw kay, fa laa doon bëgg a jëm de.
Da ci am ñu gën a foorante nag.
Am na ñoo xam ne
Da am ñoo seen bos daf leen jege. Am ñoom buñ la xasee gis ren déwén.
Waaw.
Buñ gisee ka nga àndaloon ni la waa naka nga àndaloon.
Waaw, ma ngoog, waaw. Fa boobu fa laa doon bëgg a jëm. Xam nga am na ñoo xam fi ne boo leen xasee nuyu benn yoon, jeex na.
Jeex na.
Fu ñu la gisati dinañ ne diw na nga def. Ak lu mbooloo bari bari, luñ tabje tabje.
Ka nga àndaloon sax dañ koy laaj.
Waaw kay.
Waaw, loolu.
Loolu kon loolu ñoom Yàlla da leen a xaw a dimbali yee leen tuuti.
Daf leen jege.
Waaw. Mu ngoog.
Seenu yeewu daf leen jege. Loolu nag, ni muy amee ci ñeneen ñi noonu lay amee ci maaraay.
Waaw.
Bu ko defee mën ngaa caa tuumaal maaraa bee ni moo gën a baax, moo gën a baax bee.
Ah, moo ëpp yitte.
Moo ëpp yitteeg yooyu. Wala maanaam moo gën a jege Yàlla kee daal, ndax kee moom jege Yàlla am tax na ku ma gis du la fàtte. Xam nga yooyu day am.
Seet, wallaay dëgg la. C'est li ngay wax ni
Fekk na ni ko maaraa bi ma ne.
Waaw.
Tubaab nekk France na la ko ma ne.
Lu Yàlla yee la rek.
Waaw, lu Yàlla yee ci nit lay ne.
Seet, ah way si la loolu garaaw na de.
Waaw kay, waaw. Bu ko defee, noonu la demee, sëñ Cheikh.
Waaw.
Waaw.
Noonu yi rek la demee. Seet, nit ñi kon war nañoo xam ni nag kon léegi yooyu du ay karaama, du ay dara.
Du dara, maanaam karama daal moom. Sëñ Tuubaa nee na fa karamatul waliyu allah yasiya fi zahirin wa batin nekk ta sama. Nee na karama dëgg mooy koo xam ne bu wéeteeg bu wéetali koo du mooy Yàlla.
Allahu akbar. Te xam naa ni ci ay Yàlla nañ fa àgg, waaye day jafe na àgg de.
Moo tax borom Tuubaa ci boppam mooy karaama.
Waaw, kooku rek kay karaama, barke Sëñ Tuubaa.
Alxuraan moom rek ko man.
Billaahi.
Fam ko ngir fam ko egg moom rek ko fa egg.
Oh.
Kenn musta de, kenn musta jàpp, maanaam waxuma ko ngir waxinu aada, maanaam ngir ak murit laa.
Déedéet.
Damaa bëgg nit ñi di bàyyi xel ci ni man waxuma ngir murit laa, déedéet. Damay wax rek ngir noonu.
Li Yàlla dogal
noonu, waaw, noonu la demee, noonu la ko Yàlla Moom mooy ki nga xam ne alxuraan ni mu ko def, Yàlla musta wàccee nituk Yàlla ku ko def.
dogal rek. La ilaha illallah.
Kenn nituk Yàlla, benn nituk Yàlla.
Xam ne noona na mu mel. Na mu def alxuraan, noonu la ko Sëñ Tuubaa def.
Ci Yàlla.
Ba addunay tukki, nitu Yàlla yaa ngi ñëw. Kenn duñ nettali benn nitu Yàlla ci addunay tukki ku mel ni Sëriñ Tuubaa def alxuraan, kooka def ko alxuraan. Te alxuraan mooy lislaam, lislaam mooy Muhammadu Rasulullah. Li ma la Li sëriñ bi traversé ci loolu, nit dootu ko traversé.
Waaw. Waaw. La kërug alxuraan ba àdduna sosoo ba léegi amul.
Loolu laa waxoon benn waaye ne ma incha Allah, ma ne ko loolu xat sha Allah.
Xat sa Allah, waaw, faat na de. Loolu moom ci na Yàlla ba pare.
Waaw, loolu la Yàlla xam nga sax, waaw.
C'est
Foofu rek laay toppandoo Sëriñ Tuubaa ci xat sha Allah.
Waaw, dëgg la de.
Borom Tuubaa su ma ko waxee pare ngeen ma incha Allah, man la xat sha Allah.
Rek.
Maanaam lu soob Yàlla ba mu def ko ba pare, xam nga def na ko ba pare.
Waaw, ci Yàlla. Ñàkk moroomam gi de Yàlla la soob moom.
Waaw.
So def na ko.
Waaw, ñàkk moroomam gi.
Dëgg la de.
Léegi mu ngi noonu. Kon ak tëggee mu sëriñ bi continué ne la al imtisaal yujibul imaara wal ijtinaab yujibu adamul azl wa min tawajjuhi ilayna bil xaq rafaqnaahu wa man tawajjaha ilayna batil xaalafnaahu. Dégg nga Sëriñ Tuubaa ma wax nee na la roy ndigal ci ndigalul Yàlla. Nee na man maa ngi ko def màndarga mu mag moo xamante ni maa ngi ko toxale ci Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nee na sama jëmm ji, xel mi du xalaat ñuy tudde al ijtinaab, te mooy lu ñu war a wattandiku.
Waaw.
Nee na xel mi du ko xalaat ba mu koy wattandiku.
Ndeysaan.
Ndax loolu ne al ijtinaab yujibu adamul azl, day waral ñàkkug wéet.
Waaw.
Nee na képp koo xamante ni jublu na loola, ànd na lii ma ci wax. Nee na fu ma mën a jëm ànd na ma ak yow. Képp koo xam ne wuute nga ak man lii ma wax, fu ma mën a jëm wuute na ma ak yow.
Dëgg la de.
Waaw, loolu waxi borom Tuubaa la. Loolu ku takki nitam, kuy takki nitam yóbbu leen àjjana, jaar leen ci yoonu tegg yi moo ko mën a wax.
Waaw, maa la ko wax de, maa la ko wax de ci Sëñ Tuubaa.
Loolu mooy xikma ñaareel bi. Wax naa la xikma bu njëkk bi da gàtt la, waaye xikma ñaareel moo xawoon a gudd, mooy doog a jeex noonu.
Ma ngoog, macha Allah.
Kon ma ñëw ci xikmatu athalitha, mooy ñetteel bi.
Waaw.
Mu ne adduniya ma almaqar man kaana nuuruhu bil imaani wal islaami wal ixsaani wal muslax kaana qaraaruhu fi ljanna wa man kaana bil kufri wa shirk wa sida kaana qururuhu fi. Loolu la sëriñ bi wax, muy lu am solo. Sëriñ bi nee na àdduna ab jaarukaay la, ab saxukaay la. Alxuraan wax na ko, wala laaxiratu xayrun
Laka minal uulaa.
Jërëjëf. Waaye wala laaxiratu xayrun wa Jërëjëf sëñ Cheikh, boobu laa bëggoon nga indi ko.
Abqaa. Ah, wa abqaa ji.
Indi ko moo tombe.
Waaw.
Man te mooy sax. Ndax sax gee tax mu gën?
Ah, loolu de xanaa si laat, xanaa sax gee war a tax de, ndax ginnaaw nit ñi fa la ñuy sax. Waaye warta tax des na xanaa te mu laa delloo laaj bi rek, ginnaaw man dongo bi, dongob daara buy jàng laa, bu ne ci école bi di jàng.
Dangaa baax rek. Xam nga lu tax mu gën? Foofu war yiw yene. Du dëgg?
Waaw.
Nit ku ne banque ba nga am alal moo gën ci yow beneen banque ba nga amul dara, donte ñaar yëpp ay banque lañ.
Waaw.
Dencukaay bi nga am dara, xam nga ni mos boo riiree fa ngay jëm.
Waaw, maa la ko wax de.
Léegi nag àllaaxira mooy fi nga xamante ni fa lañ am dara. Kon moo gën.
Waaw.
Te xamante ni deesu fa jógee, kon mooy sax ñaari màndarga la boole. Mu ñaari taxawaay la boole, ndax suñu borom lu muy def ñaar tànk ñaar la koy def. Bu dee góor ñaar la koy def ak jigéen. Ah.
Waaw.
Bu dee nit ñaar la koy def ak jinne, ñaari ndijji bopp. Lenn lu ci nekk bu dee mag day am ndaw.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw, noonu maanaam ñaar.
Maanaam lu mu sàkk rek ñaar la koy def.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñaar yooyu nag, bu dee asamaan, ñaar la koy def ak
suuf. Maanaam ak daal mënut a ñàkk.
Waaw, ak nangam munu.
Nangam ak nangam. Waaw.
Waaye
moom.
Sëñ Cheikh, li ma neex ci yow da ngaa dégg de.
Ah déet, man kay si laat ni nga ko jàngale daal leer dong moo tax ma koy comprendre. Kon ndeke si laat.
Waaw.
Yàlla bëgg ñu ber ko.
Waaw.
Ak berom gii mu xam ni moom dendandoowul ak kenn.
Waaw.
Moom kenn képp rek ko kott dong ni ko Sëñ Fallu daa waxee.
Waaw.
Maanaam daa beru.
Waaw.
Moo tax moom boo ne Yàlla kenn la nga ci mën a teg.
Kepp kepp.
Ndax amut dendandoo, amut lenn.
Léegi lu dul moom wut na ci ñaar. Ba ñett ba ñeent.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Léegi kon njàpp feeñe li tax muy kenn kon.
Moom Sëñ Tuubaa. Lim kennal Yàlla. Xanaa loolu bokk na ca. Benn.
Waaw, danga naan moom la kay.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, moom dong la, loolu dong la.
Loolu dong la ko.
Waaw.
Kon de loolu.
Mboolem ñëpp kenn dabu ko.
Laa ilaha illallah. Waaw, wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Waaw, mooy li nga wax ci lay ñëw. Dafa kennal Yàlla.
Waaw.
Loolu mooy kennal Yàlla. Kennal Yàlla mooy da ngay fexe ba ñi ngi koy defandool kenn du la ci dab. Waaw. Sëriñ Cheikh.
Mbàkke.
Noonu rekk la demee.
Waaw.
Sëriñ bi ni la. Àddina ab rombukaay la. Mu ni man ka bil imaani, képp ku fa romb ci ak ngëm Yàlla. Wal islaam wal ihsaan akuk rafetal. Wal wa ak nga xamante ni mooy say wa nga wa tool fi la dafa yam lim la may nga jël ko, lam la mayul nga ba. Wa intérêt yi nga xam ne mooy intérêt islam nga di ci jaar. Ak li nga xamante ni mooy dëkkuwaay yu ba defarekaay yi nga di ko xam te di fa dem. Nee na kaana maqruruhu fi janna. Nee na kooku fa waaw, loolu faaw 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 àjjana lay sax. Mu ni wa man kaana mururuhu bil kufri, ku ci jaar ak ku weddi sakk jëfi suñu borom ji, maanaam weddi lislaam.
Waaw.
Yëpp waa caay-caay. Mooy ak banditisme.
Waaw.
Wa shirk ak
Nañ ci Yàlla musul.
Wa ah. Wa ñaaw yi. Yémoo ci waaye mafsat ba ñaaw ya sax ak nit ña nga xamante ni dañuy ñaawal ngay toqoog ñoom. Nee na kaana qururuhu fi naar, sax sax moom mooy sawara.
Yàlla nañ ci Yàlla musul waay.
Daa di wax ne nag inna Allaha gafaarun liman yasha. Daani yaani huwa rahim. Sëriñ Tuubaa loolu lépp bu amee tamit na ngeen xam ne Yàlla moom ab jéggalaa kon la. Ci ku ko soob.
Wallaay wallaay wax na
Te it mooy xettalee.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Xettali. Yàlla kum neex mu def la ko.
Waaw.
Nit dina jëf-jëf ji yiw. Nga yaakaar ne moo ci ne. Mokkal Alxuraan di ko jàng bis bu set. Di julli guddi. Di wird. Kenn du ko gis te yorul jukki. Kenn du ko gis te nangamul. Foo ko fekk lu yiw lu baax lay sol. Ndekete yoo wa azuna billah ak mujjam sawara la war a doon.
Waaw waay sëñ Laat, loolu moom ak la mu sonn yëpp.
Gis koo xam ne suñ Cheikh saa bu ko rombee mu saaga ko ndey. Ku toll ni suñ Cheikh sëy ñàkk sikk, suñ Cheikh sa ñàkk sikk. Ngay teg ci deram lu ñaaw. Di taxaw di tuur ndox. Fu yàmbaa rafete nga jënd ko ak yu ne mel.
Ëpp naa def de.
Boole kook di jaxasoog lu ne, lu ne nga def ko, maanaam lu zahira lu ne nga def ko. Ndekete yoo ak mu jëm mooy firdawsi.
Ah.
Billaay sëñ Cheikh.
Waaye kon loolu sëñ Laat, man de loolu dama ëlëm fi ne nii. Xanaa loolu kon maandu teg Yàlla moom moo ci dugg moom. Ak it Yàlla namm laa dimbali rek xanaa.
Xam nga dafa am baat bu ma la wax.
Waaw.
Téye ko mooy rahim.
Arrahim, waaw.
Mooy xettalaa kon bi ko ko soob.
Waaw.
Yonent bi nee na nit dinay jëf jëf waa àjjana, di jëf jëf waa àjjana ba digganteem ak àjjana ziraa moo fa dox. Ziraa mooy lii.
Ah, xasab.
Xasab.
Waaw.
Xasab nag mooy lan?
Xasab de xanaa mooy daanaka ay 5 mètres wala déedéet, ay centimètres lay doon de.
Centimètre rek, du mat sax mètre.
Waaw, ay 10 centimètres.
Xaaju mètre rek.
Waaw, 50 centimètres.
50 centimètres, ah, mooy xaaju mètre.
Waaw.
Waaw, kon loolu leer na ci bopp kii déglu. Nee na ba dara desul digganteem ak àjjana lu dul loolu.
Waaw.
Mu jëf-jëfu waa sawara, suñu borom dëpp ko yóbbu ko safara.
La ilaha illallah. Seet.
Suñu Seex, loolu doy na waar de.
Doy na waar kay.
Yal na ci Yàlla musal.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa, jar naa ñaan musul ci de. Seet.
Mu ne nit dinay jëf jëfu waa, yent bee ko wax de.
Waaw.
Di jëf jëfu waa ba digganteem ak safara dul siraa boobu xasab.
Xasab boobu, waaw.
Mooy 50 centimètres.
Waaw.
Nee na mu jëf jëfu waa àjjana, suñu borom dëpp ko yóbbu ko àjjana.
La ilaha illallah.
Xisa laa la ciy jox.
Waaw.
Dafa amoon nitug Yàlla la woon. Moom lañ mën a wax. Nitug Yàlla la woon. Rey na 100 nit yu manqué benn.
Moom kooka.
Boole kook yeneen ya safaan yam doon def yoo xam ne bokkut ak rey nit. Te Alxuraan nee na man qatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannama. Ku rey ab jullit tay ko.
Te tey ko, waaw. Jahannamay sa kër.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaye boo ko tayulit am nay àtte. Après dinañ ci ñëw xëy na incha Allah ci yeneen détail. Mu ni bu ba su ci ban sujet laa doon wax nii? Ba tax ma wax aaya, indi aaya boobu.
Maanaam ci ku rey nit te tey ko, léegi yaa ngi jëmoon ci waa ji nga xam ni.
Jërëjëf, waa kay, waa.
Waaw.
Dellu si naa, waa.
Waaw.
Ko banditis bu ne def na ko. Waaye mu jikki ba yàgg mu ne day tuub yi, day tuub dellu ci boromam nag. Fi mu doon jot na sëkk nag, tuub dellu ci boromam jot na sëkk. Suñu Cheikh.
Mbakke.
Mu ni moom léegi day tuub dellu ci boromam, gis nga baat boobu.
Waaw, tuub gi.
Mu ni man daal léegi damay tuub dellu ci sama borom.
Waaw.
Daat ni jot na sëkk.
Waaw. Ak ñi mu rey ñëpp ci Yàlla.
Daat ni bërët fas yéene koo defi, di laajte sëriñ bu gën a tedd ci réew mi te gën a baax pour mu dem tuubal ko. Waaye kam njëkk a gis, dane ko aaya boobu la ko indil, dane ko man de mënuma ci yow dara, ndax yow li nga rey ci nit, maanaam yow sawara rek lay xaar di, ndax noonu la ko Alxuraan waxee.
Waaw, ah waay, sëriñ boobu.
Booba ci saase fàtte, Yàlla fàtteloo na ko.
Waaw.
Des gi mu la dara des ci loxoy waa ji.
Waaw.
Moo tax Yàlla fàtteloo ko inna Allaha yaxfiru dunuba jamian.
Waaw.
Inna Allaha yaxfiru dunuba Jërëjëf.
jamian.
Loolu la ko Yàlla fàtteloo. Yàlla borom dana jéggale bàkkaar.
Waaw, ba mu des bokkaale.
Bokkaale tuube Yàlla baal la. Boo ko baal.
Waaw kay.
Suñu Cheikh, leer na ci yow.
Boobu nañ na kay fi ne nii.
Bàkkaar bu man di doon.
Waaw.
Soo ko tuubee soo ko tuubul, Yàlla mën na la koo baal. Waaye bàkkaar bokkaale des koy tuub, tuubal Yàlla, Yàlla baal la te doo ci delluwaat.
Ok.
Waaye boo ko deewaat. Waaw kay, loolu moo leer.
Waaw.
Moo xarooyam.
Waaw.
Ku xaru Yàlla du la baal.
Allahu ko kon de Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ndax yàpp nga Yàlla.
Waaw.
Ragal nga ci sa àdduna. Dawkatu responsable nga, moo tax nga xaru.
Dëgg la waay. Naan ay daam lu ma métteeg yooyu yëpp du ci dara moom nit ñi moom.
Ndax loolu ak àdduna ànd, am lu la naqari ak àdduna ànd.
Waaw, moo ànd, moo ànd. Léegi sëñ laat mu wax ak sëriñ ba, sëriñ bi ni ko yow moom.
Voilà, sëñ bi wax ko loolu, mu ray ko far benn eggale.
Ah.
Mu ni ko comme fa laa jëm, nañ ànd rek benn yoon.
Rek waaw, xaaral ma yóbbaale la yow.
Léegi muy cent kon.
Waaw. Laa ilaaha illallah.
Mu demaat beneen sëriñ, sëriñ booba ni ko ah, solution bi mooy ginnaaw jëm nga ci Yàlla, tuub nga ba jëm ci Yàlla. Demal ci suuf soo ko mësta reye nit, mosoo faa njaaloo, mosoo faa moye Yàlla, nga jégguloo fa Yàlla.
Ah, kooku sax jox na ko solution.
Waaw, mu dem.
Waaw.
Dem bay jub barab bi, faatu ci diggu barab bi.
Ah, maam ci diggante ñaari barab bi.
Maanaam barab bi muy war a dugg.
Waaw.
Bu musul mooy Yàlla bi.
Waaw.
Foofu la gën a jege. Ngir bu demee loolu la fay def, yéene jooju la yóbbaale woon.
Waaw, moom la yóbbaale woon, waaw. Wallaay ndeysaan.
Mu yéene dellu ci Yàlla, loolu mooy raxim dëgg dëgg dëgg. Yàlla dafaa dugal raxim, da koo xettali.
Allahu akbar. Léegi nag bi mu faatoo.
Bi mu faatoo. Man ni ñooy safaan ba mooy Malik ak ñi mu jiite.
Waaw.
Malik xam nga mooy garde sawara.
Ak waa këram.
Ak waa këram.
Malik.
Ridwaan mooy garde Àjjana.
àjjana. Waaw.
Moo tax borom Tuubaa ku baax la te mën a jàngale.
Kenn du moom Sëñ Tuubaa.
Ku baax jàngale.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Danaa ridwaanu naa.
Waaw.
Loolu lay wax suñu ridwaan mii.
Sunu ridwaan mi.
Kafilu lil janaani. Malikuhum.
Waaw.
Seenu Malik.
Wax na dëgg de. Seet ay Sëñ
Xasinu lin niiraani.
Laa ilaaha illallah.
Nga xam ni moom.
Moom Sëñ Tuubaa ku doy waar la.
Mooy xamal.
Maanaam bala ngaa gën a xam bindum Borom Tuubaa, nga am naxu bu doy ak balaaxa bu doy.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ci ngay xame ne maanaam naxu bu doy, waxuma xamantu ay naxu yu ndaw ndawaan yi. Naxu bu doy mooy grammaire bu doy.
Waaw.
Ak balaaxa bu doy. Balaaxa xaw ma nuñ ko waxee ci tubaab.
Ah, loolu de xam naa si ñoom Sëñ Ablaye dinañ ko xam.
Balaaxa mooy daal ci misaal, ci waxinu olof. Mu la ko mën a waxee mooy ma ni Sëñ Seex de këram daa bari doom lool. Xam nga loolu nduroo naag dama lay xas.
Waaw.
Ndax magum jëm mu toll ni Sëñ Seex ak personnel Waaw, naan boo demee doom ba dafaa bari.
nga naan ko këram daa bari doom. Waaw.
Waaye yow li nga war a laaj ci sa xel bala nga kii de gàcceel na Sëñ Seex tey. Ndax daa bëgg a wax ni këram daa salte.
Waaw.
Yow da ngay xool li ma wax, baatu dóom laa wax, dóom, waxuma mbalit.
Waaw.
Dóom laa wax.
Waaw.
Da ngay xool dóom lu ko war a dugal ci kër ab dóom.
Poussière.
Sëñ Seex.
Waaw, ngelaw de xanaa.
Dóom mën naa, ngelaw mën naa dugal dóom ci kër.
Doomu taal.
Dóomu taal.
Ah.
Dóomu taal kay taal.
Taal koy dëgg, waaw, wax nga dëgg de. Wax nga dëgg, doomu Taal bañ na ko moom taal lañ ko sant.
Bañ na ko dañ laa wax dóomu. Dañ cee boole taal gi.
Waaw.
Kon kay taal googu ñu ko santale.
Moo ko indi.
Mais bu ko xeeb taal gi, santu taal gi.
Waaw. Santu taal gee far indi doom.
Léegi taal gaa ko fa indi.
Wax nga dëgg de.
Léegi bari taal bu amee ci kër, lu muy fi, lu muy weñ, lu muy compter. Day wane lañ fay togg.
Moo bari.
Moo bari.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Kon dalaa tagg kay.
Waaw.
Laay balaa nag garaaw na kon. Ndax maanaam day wax loo xam ni da ngay jàpp ne xas la, fekk aw tagg la. Waaw, ndax xam boo ne diw bërëm këram gi daa bëri doom. Sëñ laat bëri këram gi daa bëri doom.
Waaw.
Mooy daa bari li ñuy togg.
Voilà, daa bari lu ñuy taal.
Oh, góor.
Ku bari looy taal da ngaa bari looy togg, parce que ku bari ku ne xam ne ni toggaloo ko sa bopp, Sëñ Cheikh.
Wax nga dëgg de.
Léegi loolu ku ko bari faaw sa kër am doom.
Mënta ñàkk.
Ah waaw.
Sëñ laat daa mel ni xam naa ni tomb yi ci des moom faaw altine jii di ñëw ñu saraa ko.
Sëñ Cheikh, waxtu wi daa jeex.
Waaw, fi ne ni ubbi ligne bi day mel ni weesu na sax 2 minute. Waxtaan wee neex lool. Xam nga Sëñ Tuubaa naan wi dolli mar la.
Dëgg la de.
Naan wi dolli mar la de, moo tax gisoo gaa yi fi ne nii moom ñu ngay njëkkante ak man. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh bi.
Sëñ Cheikh.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Xanaa waa marché Njaareem.
Mohamed Loum la.
Ah, sëñ Mohamed Loum Tëngéej.
Waaw.
Ànd ak Cheikh, mais sëñ Cheikh kii ma ba ca marché Njaareem.
Ah, dañ ma koy wax léeg.
Waaw, Moom la de, moom la de.
am na ku ma xaleel de bu niroole.
Sama waa ji.
Baye Abdou, ñu ngi ziar.
Mbàkke Balla, Mbàkke laay wuyoo. Noonu la ma saabaay wax dee ko wuyoo, saabaay dañu ma dellu wuyoo Mbàkke.
Noonu la, looloo fi ne.
Waaw.
Yow day liñ naan turandoo moom di nga jël si moom juróom-ñaar.
Ndax Yàlla.
Yow moom ñaar yi xaw ñu la de, mosuñoo gis sa jëm yi de, waaye ñaar yi moom mën nañoo seere ne moom jël nga sa turandoo.
Ndeysaan.
Mooy xam-xam ak fasaa.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Alhamdulilah.
Ndax loo wax rek xam-xam la te da nga koy leeral ba mu leer nañ ci suñu bopp yi.
Waaw.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Loolu moom ku ne xamoon na ko si Sëñ Abdou Lahad.
Macha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Loum.
Ndax Yàlla.
Fi ngeen tàmbalee nag mooy sëñ bi fi mu doon tombee tombam yooyu noonu. Waaw, loolu daf ñu fàttali waxam ja. Waxi maam Alaaji Maalik ji sax bu Tiwaawan, moom moo ne woon ay taalibeem wala ñoo xam ne dañ ñu ko jegeel ñoom dañ toogoon di waxtaanee sëriñ yi nekk ci réew mi, mais bañ tuddee Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu dëgg la.
La mu jàppoon yëpp da koo bàyyi ne leen kooku de mooy kenn ku ma xam koo xamante ni mëstu jëf loo xamante ni astaxfirullah da ko siy fekk.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom maam Alaaji Maalik moo ko seetlu woon.
Macha Allah, macha Allah.
Mosula fo, mosula folu.
Déedéet, amu jot.
Xale lu mu tuut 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 tànk, lu mu néew néew ay at buy fo danaan fii fo Ahmadu foowul foluwul.
Waaw, foofu fowul.
Waaw, kon nag ñun ñi nga xam ne nii ñoo topp si ginnaaw, liñ ci war a déggee nag mooy ñun ñu xam ne ñun ñii kat kiñ topp fowul woon, foluwul woon, kon dañoo war a topp si ginnaawam rek. Lépp lu ñu mën si jaamu Yàlla ñu def ko. Waaw, bañ a fo, bañ a taxawa.
Góor sëñ Mohamed Loum.
Te tamit weer wi nga xamante ne ni ci lañ am Sëñ Fall. Weer wi anniversaire lu julli la, julli si at mi si weer wi la wàccoon.
Dëgg la.
Julli kese ci xeetu jaamu Yàlla, juróomi ponk lislaam yëpp julli rek lañ ci dem jëli woon. Yi si des yëpp dañ ko indil Yonent bi.
Dëgg la.
Léegi nag kon màgg na màgg goo xamante ne ni ñun ñi nga xamante ne ni ñooy ay murit, Sëñ Tuubaa julli na ba taxaw sim ndox di julli. Kon kooku li ko julli jaral jarul ko kenn si kaw suuf.
Dëgg la.
Ku doon ab taalibeem rek Julli.
war ngaa góorgóorlu. Wallaay wallaay.
Waaw, loolu moom jàngee nañ ko si.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi tuub nag bu baax di wàcce fa suñu kàddu di siyaar suñu bàyyi jëwriñ Papa Thiam.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Loum, ñoo ngi koy sant bu baax. Mu mel ne am na ku tàbbiwaat. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqali bi furudin wa sunan.
Jërëjëf.
Alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqali bi furudin wa sunan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tubarkalla, ñoo ngi lay siyaare sama waa ji.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ana waa marché Ndiarème?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Tubarkalla.
Di leen bëgg lu bari nag.
Jërëjëf, fii la ëppee de.
Di leen ñaanal te di sàkk ñaan ci yéen.
Amiin, ndeysaan.
Sëñ Blaat, waxtaan am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Ok, jërëjëf.
Ah kay, daa mel ni sëñ Cheikh tey jii daa mel ni am na waaye yaa nga xam ne sëñ Mour Gueye mi ngi lay déglu.
Ah, sëñ Mour Gueye de, wuyu ma.
Waaw.
Fa ma ko bàyyi nii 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 nii.
Waaw.
Ay bool la tiim de, du ab bool, ay bool.
Mbaado.
Waaw, ndax bi may ñëw fii ñoo tàggale ko te am na fa ma ko bàyyi.
Leen dong daal tey moo la kii.
Ah.
Doomu taal bi la sëñ Blaat doon laaj daal, soo ko trouvé woon moom waxtaane moom yaa koy kii. Waaw, bi nga ne poussière moo ngelaw moo fay indi laa reetaan daal ko tey.
Boobu dama doon bañ géyee ni di karma. Ndax xam naa ne sëñ Modou comme mi ngi déglu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Moog sëñ Bàcc Gueye.
Kéemaan la de, di rafet la waxtaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax xanaa liñ ci dégg waa daal mooy daanaka maam nit ñi dañuy tuddoo suñu borom waaye gëmuñu ko.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Xamuñu ko boole ci. Maanaam may bu doomu aadama am ci kaw suuf rek suñu borom moo ko may.
Dëgg la.
Cey.
Te sànq li sëñ Abdoulaye doon misaal ci maanaam suñu borom moo bind àjjana ak sawara waaye moomu ko.
Dëgg la.
Maanaam ci misaal mu gàtt rek, ñun suñu kër yi tey jii da ngay defar sa néeg ba mu baax, nga defar ab lal boole ci teg. Ba pare yow may góor daanaka dootuñu sax wax lu jëm ci ne yow yaa ko moom, soxna si la ñuy wax ne moom.
Waaw, néeg soxna si mbaa boo jëndeem xarum tabaski ñëw naa ko sa xar maa ngi.
Waaw, kéemaan la. Kon daanaka àdduna moom sëñ bi misaalum ëllëg daal mën nañ koo xamee fii lu bari ci àdduna.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Ñi santal sëñ Blaat ci xam-xam bu baax. Wax dëgg Yàlla, leeral am na solo lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi ñaan bu baax.
Pas-pas ngeen ñu yokk rek.
Wax na dëgg de suñu laat li gaa yi def yenn saa jëndal soxna si xar ñëw naa ko sa xar maa ngi, maam jënd xarum tabaski war ko tabaski ñëw naa ko sa xar maa ngi.
Ndeysaan, yooyu yëpp fexe koy lijjanti, dinañ ci ñëw incha Allah.
Jëlal gi.
Bismillah.
Baye Bara.
Ngeen def?
Ñoo ngi sant.
Ñoo ngi fi di sant bu baax Baye Bara.
Ñu ngi ci jàmm rek.
Baye Bara mu baax mi.
Cheikh Laat.
Mbàkke Balla.
Ak góor.
Noonu dama saa baay tuddee.
Ak fan wi gudd lool.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla ko wér.
Amin, amin.
Yàlla bala dara dog.
Ndax Yàlla, amin yaa rabbal alamin.
Hurmati rasulillah.
Amin, barke Cheikh Saliou Mbacke.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke Baye Bara.
Yow sa waa ji moom tabarkàlla.
Waaw, tubarkàlla de.
Moom daal xam naa ne Yàlla gudd fan rek.
Bi may laaj juróomi baaraam yi daal.
Ah.
Ma ne ko xaaral Baye Bara xëy na bu duggee dimbali.
Ah, waaye moom moo la gën a xam foofu wax na ko di.
Ah.
Yow même bi nga ko waxee kay laa ne ah bu ngeen ñëwee fi tontu ngeen ko ba noppi kat. Doo andi la la digg ba andi la sànni kay andi la la sangal kay.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla kay. Yooyu dong la nag.
Ah, yooyu dong la ne kon. Jërëjëf, jërëjëf Baye Bara.
Jërë ngeen jëf waay, tubaarkàlla.
Jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ndeysaan Baye Bara Fall Touba Parcelles. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa unité 2 gépp ndeysaan. Ci laat jëlal kii.
Bismillah.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sëgg.
Moom la de.
Sëñ Abdoulaye ñu ngi siyaar.
Noonu la de, maa ngi lay ziyaara.
Abdoulaye ñu ngi siyaar bu baax waaye di jox sa wàccuwaay.
Ndax Yàlla, alhamdulillah.
Di ñaan sa borom guddal fan yi rek jëriñ.
Amin, amin.
Laaj yi kañ lay commencé? Laaj yi kañ lay commencé laaj yi?
Laaj yi joxe nañ numéro bi, bu ko defee bu may tëjaat dinaa ko joxe.
Waaw.
Bu la neexee bu ñu xasee joxe rek mën nga koy dugal ci WhatsApp boobu, numéro boobu.
WhatsApp.
Waaw, léegi nag bu altine bii di ñëw, altine bii di ñëw. Ko amul WhatsApp. Waaw, xanaa da ngay bind laaj rek wala nga boo wootee nga laaj.
Waaw, baax na, baax na.
Incha Allah, waaw.
Waaw, baax na. Sëñ si ak ñàkk sëgg.
Jërëjëf sama waa ji.
Moom sëñ Amdi Karim Mbacke bu dem Maxaari mën a.
Ah waaw, góor waay.
Kii de xam na la, mu lay bëgg a xam de.
Yaa ngi may bëgg a yëngal de. Bul yàq waxtaan wi.
Sëñ Cheikh
kii baax na, xam naa tawfeex rek.
Kii de teg na la bët.
Waaw, kii kay xam na ma. Waaw góor, jërëjëf.
Loolu waaye gars yi naan diw de maa teg bët.
Waaw, sëñ Mohamed Ndiaye ñoo ngi koy nuyu bu baax, surtout sëñ Baara la, moom it day teewlu émission bi, démb rek woo na ma ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, jëlal ki sëñ la.
Jërëjëf moom.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Wa aleyna wa aleykum salaam.
Cheikh Abdoulaye.
Mbàkke Balla.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi koy delloo wér a wér, ku baax kooku.
Baye Laat la.
Ah, Cheikh Abdou Lahad, na nga def?
Abdoulaye Ndong. Ñu ngi lay ziar.
Abdou Lahad Ndong, na ngeen def?
Ñu sant bu baax kay.
Bëgg Serigne Saliou.
Waaw.
Dëgg la kay, xàmmee naa la.
Loolu de man la de, naka yi tey?
Ñoo ngi fi di sant bu baax.
Ñu ngi rafetlu waxtaan wi.
Ndax Yàlla.
Ñu ngi bàyyi Cheikh moom.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Ñu ngi lay nuyu, leen ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan wi. Waaw daal, am kontaan bu baax daal, chaque jour daal ñu ngi leen déglu daal.
Ndax Yàlla.
Ñu ngi leen déglu.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla.
Waaw, ñu ngi leen di bàyyi xel.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Su ma yéen ñi dool yi.
Ndeysaan.
Parce que waxtaan ma solo daal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, chaque jour daal, chaque altine daal maa ngi koy bàyyi xel moom.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yow moom da ngay sama kii daal, Yàlla moom la bëggloo.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, mais nag incha Allah dinañ gisee incha Allah.
Waaw kay, moom koy fexeel da ñëw ci 18 janvier rek.
Waaw, incha Allah.
Bisub sant Serigne Saliou bi daal, loo jàppoon na nga ko bàyyi te ñëw.
Waaw, incha Allah, sunu bis
ñëw incha Allah.
Ñu fanaane ko sant ba fajar ba sedd dimanche nga dem dallu.
Waaw.
Mu dal, voilà, incha Allah, loolu moom dinaa ko jéem a teew incha Allah.
Waaw kay, waaw kay, waaw.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax ci waxtaan bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Te kaw ca kanam dañu leen ziar bu baax, ñaanal leen jàmm.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ma nga noonu, ñoo ngi koy siyaar bu baax Sëñ Abdou Lahad.
Waaw kay.
Gaa yi moom daanaka ñu ngi waaj bis bu baax a baax a baax. Jëlal kii Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, mat na ko de. Waaw, Bismillah.
Salaamaaleykum.
Wa aleyna wa aleykum salaam.
Sëñ Baye Fall.
Cheikh Abdou Lahad borom Belel.
Waaw kay, Baye Fall.
Si ñàkk sikk.
Sëñ Baye Fall jong ta wala sëñ Baye Cheikh Ndaw.
Ndeysaan.
Góolare Baye Cheikh Ndaw Sika Mbaaw.
Waaw, Sika Mbaaw.
Baye Fall jong Sika Mbaaw, kóllëre Baye Cheikh Ndaw.
Ndax Yàlla.
Ma nga noonu. Ndax Yàlla.
Waaw. Am na soxna soo xam ne kóllëre waa Océan yëpp la wax moom.
Ah.
Waaw.
Yow de moom sa bas kenn mënu koo pirate moom, yow moom.
Waaw, moom day.
Waaw, yow Yow bi fi nga nekk a baax.
rek laa ne de. Macha Allah.
Jërëjëf.
Rafet nañ lool doxinu tey.
Ndeysaan.
War may li ngeen waxtaani ak ni ab murit war a sagale Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax ab murit bu bëggee diineem rafet na xirtoo toujours sagal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa daram daa génnul Yàlla ak yonent bi.
Déedéet, déedéet.
Waaw, dëgg la de.
Kon boo garee sa bakkan ci sagal Sëñ Tuubaa rek, saw doxin dana rafet.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Ndax wallahi la asim, sëriñ bi wutiwul ak dara Muhammadu Rasulullah.
Waaw, dëgg la, Wér la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ña ko gisoon buñ ko gisaatoon, seen yaram day daw.
Dina xam ni mooma de.
Dëgg la.
Seen yaram day daw.
Waaw.
Kon ñun ñi Yàlla dimbali ñu nag, nanu am ngor, am jom.
Dëgg la, surtout.
Di xeeñ ci ak bëggam, di daw ak bañam.
Surtout, wallahi.
Suñ kem kattan.
Wallahi, wallahi.
Ndax man li ma jàpp mooy jàng ko xasida akub murit, foo ne yaa fa war a représenter l'islam.
Waaw.
Dëgg la.
Noonu nga ko war a jàpp.
Noonu sax la demee de.
Man de fii ma toog de maa fi nekk l'islam. Kon Rus na maa jëfe lu dul sunna.
Waaw góor waay. Waaw góor waay. Cey sëñ Baye Fall mii de.
Kon loolu man da loolu laa gis, man loolu laa gis.
Waaw góor waay.
Waaye ngay jànkatu xasida ñu nga jëf ñu ne ak cam.
Waaw.
Nga ni Sëñ Tuubaa laa yaakaar, nga jëf ñu ne ak cam.
Waaw.
Loolu ab murit da ko war a moytu ko.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaye Yàlla nu Yàlla dimbali bañ teg suñ tànk fa ko Sëñ Tuubaa bëggoon.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla buñ ko ëpp, Yàlla buñ ko yées.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke maam si yéen daal na ngeen xam ne Yàlla dinañ
Amiin, ndeysaan.
Yàlla dina dimbali. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax Cheikh Abdou Lahad. Ba ci ñàkk sikk, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Baye Fall Jong.
Tawfeex Yàllaahu.
Jërëjëf. Ay ca sëñ Baye Fall Jong Sicap Mbao wala Baye Cheikh Ndaw.
Serigne Gora Dieng ñu ngi koy ndokkeel.
Kan?
Ca Kaaba.
Ah, ca Kaaba.
Waaw, ca Kaaba, ca xaw ma seen Kaaba de, fàtte naa camp militaire la yaakaar naa.
Jël Jóob.
Waaw, fi nekk Colobane, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara baax, ñu ngi topp jataay.
Ay ci jëlal kii. Samba Jéeri Diallo.
Bismillah. Samba Jéeri, camp Samba Jéeri Diallo, ñu ngi leen di ziyaara bu baax.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Ñàkk sikk.
Waaw, soxna Awa seen mbaab soxna Ndey Diouf.
Soxna Ndeye Diouf Sall bu sëñ Cheikh ay affaire.
Waaw kay, waaw, moom la.
Moom
Ñoo mooy ki ma bokkalu sëriñ rek.
Waaw, jërëjëf.
Ah, yéen a bokkub sëriñ.
Ñun ñaar Waaw, ñoo bokk sëriñ, sëñ Cheikh Seck, sëñ Cheikh Sey Asiru ñoo mooy suñu sëriñ.
Seen sëriñ daa am na sëriñ moom.
Moom koy moom xam naa.
Am na sëriñ, waaw, am ku nekk am na sëriñ, kooku am ay taalube.
Wax ja jeex tàkk.
Sëriñam de Sekk la sant moom.
Déedéet.
Mbaa du sëñ Cheikh Seck ay sëriñam di.
Déedéet.
Sëriñam jenn la sant.
Ma wuy ma.
Ah.
Sëriñam Sekk la sant, madame ay sëriñam.
De ah, déet déet, moo tax bu mu nekkee sëriñ yooyu tam.
Ah, baax na, sëñ Laat waxoon naa la fi sànq di kumba mën commande.
Yow nag ñàkk nga sikk ndax yaa ngi tooñ. Am nga sikk de.
Mbaadu.
Mbaa du léegi mu am sikk di.
Ah waaw, léegi mu am sikk nag ndax yaa ngi tooñ.
Maa ngi tooñ sëriñ jàmbur.
Waaw.
Waaw, ah.
Kon na ñoo ngi tuub.
Di taalibe moom boobu toog sa wet mën na laa mbëkk.
Wax dëgg Yàlla, man naa koo mbëkk léegi de.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Jërëjëf Diouf.
Di siyaar ñu fi jot a jaar ñëpp.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm ak wér ak wér la.
Amiin, amiin.
Émission bi am na solo, amati na solo la ñuy wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na Yàlla defal tawfeex ak ngëneel.
Amiin, amiin.
Ndax Sëñ Tuubaa amul morom.
Wallaay ndeysaan.
Nañ ko kennal, luñ ko kennal la xam ne kennal nañ Sëñ Tuubaa.
Waaw, wallaay, wallaay, wallaay ndeysaan.
Weeru sell yi ñu dugg nag muy weeru suñ sang ba, Sëñ Fallu Mbàkke. Bàyyi sëñ Abdou Karim, bàyyi sëñ Seexuna.
Waa jàng wax nga dëgg de.
Koo koy waaja ku jaaxle moom ngay woo.
Maa la ko wax de.
Kenn ku ne am nga sëriñ. Wante nag boo jaaxee Baye Fallu ngay woo.
Waaw, sëñ Fallu rek.
Na yal na Yàlla taaf ci barkeem.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Defal leen xéewal yéen ñaar ñooñu toog ci bal nga toog.
Amiin, ñu bokk ko.
Ma màggal gi jàmm si tal ko.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Yàlla defal xéewal bu yóbbu màggal sëñ Fallu.
Amiin, amiin, amiin.
Sëñ Seexuna dama ko wax ne sëñ Seexuna ñaanal ma Mbàkke, màggal gi ñëw na, mu ne ma koy defar bésu jàmbur sa bés jar ta wax.
Wax na dëgg de, sëñ Seexuna de wax na dëgg.
Nañu defal, waaw. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp tawfeex.
Waaw, waaw, waaw.
Jërë ngeen jëf, di siyaar nag sama sëriñ sëñ Seex Sey Assir, yal na ko Yàlla defal wér ak wér.
Amiin, amiin, barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Abdou Lahad, nekkal si jàmm rek yow.
Waaw, ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, soxna Ndey Diouf, ñoo ngi koy béggee lool, di jàmbar lool, ndeysaan, ñoo ngi koy siyaar baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Waaw, kii la Fay la Parcelle.
Sëñ Pape.
Fay, Fay Parcelle.
Ah, sëñ Pape Faye.
Waaw, ñu ngi leen di ziar mbaa.
Ñoo ngi siyaar, ana waa Parcelle?
Ñëpp jàmm rek, xam naa.
Alhamdulilah.
Di leen bëgg bu baax a baax.
Sant bu baax a baax.
Di ñaanal kilifa bi ak ñi koy jàppale ñëpp.
Amiin.
Ñëpp Yàlla defal leen tawfeex ci boole ñu. Mboolem jullit. Waxtaan wi am na solo tubaarkàlla. Am na fàttali, am na bëggale.
Alhamdulilah.
Waaw, maanaam ñaar yëpp a ngi ci biir.
Alhamdulilah.
Man na li may wax rek mooy li suñu Baay Faal moom wax léegi. Fu murit moom bu mu nekk rek daa war a fexe ba ku ko gis gën a sopp sëriñ bi.
Waaw.
Waaw, gën koo gëm.
Dëgg la de.
Waaw, gën a xam ne li ñuy wax ci moom itam nga wane ne lii noonu la demee.
Waaw, nan fexe doon takk ndeeru sëriñ bi.
Waa kay, kenn ku nekk foo nekk, maanaam ndaw. Dina am daraja ci ka ko yónni.
Dëgg la.
Waaw, te ñuy firnde ñu yónni.
Jërëjëf Faye.
Waaw, beneen bi ci tegu. Maanaam dégg naa sëñ Modou Moussa daan wax ne yéen taalibe yi, bu ngeen takkal sëñ Tuubaa, takkal naa ko ko. Te moo bu dee ci ay ci kii mooy sama waajur. Waaye jub rek sama doy.
Wax na dëgg de.
Waaw, jub rek sama doy.
Jubay lépp.
Dégg naa génn góor gu baax bi tamit daan wax ne am murid daa war a wut àjjanaay gàcce. Waaw, àjjanaay gàcce mooy ñu yóbbu la fa, yow nag ngaa war a fexe dem ba yóbbaale ñeneen.
Waaw.
Waaw, loolu mooy ndawal murid, yal nañ ko Yàlla defal.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Ñu dégg rajo bu baax a baax, moom de ku koy taxaw ak moom. Mën naa am doo fàtte bay fàttali ko.
Incha Allah.
Waaw, suba ba ngoon daal. Man sama ond moom saa yu ma nekk ci tool yi moom. Maa ngi ci rek.
Alhamdulilah.
Bu ñëw rek danañ dàq bi passé.
Waaw, mbaa yaa ngi ñuy ñaanal rek.
Waaw, mucc mucc ak xéwal rek.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Waaw, baat boobu dégg naa ñu wax ni. Maanaam boo seetee immigré yu bëri lañ koy wax dañuy tàggu fa. Mais ñu jafe-jafe yu bëri la woon daal ci bitim réew, ñu yable ci sëñ Abdoulaye. Ndax mu ñaanal leen ci. Bu ñëwee di lim tey metti na, dañuy jafe na, dañuy jàpp, dañuy def lii. Mu ne leen ay kii téema leen ñaanal ngeen am mucc xéwal, li ngeen di lim daa bari.
Waaw rek.
Waaw, mucc xéwal lépp ngi ci, tànn leen ma ñaanal leen ngeen am mucc xéwal.
Waaw.
Waaw, ba gars yi ñu immigré moom saa yu ñu tàggaloo rek. Mucc xéwal rek. Barke Seexul Xadiim.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Jazaakumullaahu xayran, jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Pape Faye Touba Parcelles, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare mboolem suñu mbokk chauffeur si, ñoo ngi leen di siyaare, rawatina chauffeur camion yi ak chauffeuru tata yeeg dem dikk yeeg chauffeur kalando yeeg taxi yeeg ñoom ñëpp rek, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ci weer wu tedd wi di weeru rajab. Signal jël kooku.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdoulaye.
Mbàkke.
Siyaar naa leen.
Ñoo ngi koy delloo bér ku baax ki.
Waaye nga am jàmm rek.
Ñoo ngi fi di sant bu baax ku baax ki.
Sëñ Fall Dramé.
Sëriñ Fallu Dramé.
Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Waaye nga am jàmm rek.
Ñoo ngi fi sant bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñoo ngi rafetlu waxtaan bi.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñu nañu sëñ Cheikh ñàkk.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñoo ngi siyaar bu baax Dramé.
Alhamdulilah, waxtaan bi
Jërëjëf.
Ñoo ngi jàngee ci daara. Sëñ Abdoulaye moom xam nga fu nekk rek xam-xam bi day gën a yokk.
Ndax Yàlla.
Waaw, fu nekk rek lay tax xam-xam bi day gën a yokk. Boo amee benn bi boole ci beneen rek day am, da ngay boole ñaar ba da ngay am lu bari daal.
Ndax Yàlla.
Ñu ngi rafetlu waxtaan
Ndax Yàlla, jërëjëf.
Xaaral ma toog déglu ko yeneen mbokk taalibe bi.
Jërëjëf, jërëjëf Dramé. Sëñ Abdou Lahad, xam naa daa mel ni bu ñu jëlee kenn rek mën a yëkkati jotaay bi.
Waaw.
Ndax Saliou Mbacke Keita ñëw na kayit yi ba dem. Xam naa ne Ibrahima ñëw na.
Di la wax ne la sëg jóg jot na.
Waaw, te xam nga ñoom bu ñëwee kayit yi lañ lay wan rek, kayit yu weex yi lañ kenn ku ne.
Bul tëjagun bunt yi waay.
Ah, ayca sëñ Mor, kon yaay tëj bunt yi.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Bul tëjagun bunt yi.
Waaw.
Yóbbaale ma balaa ngay tëj.
Déet, yow kay faaw nu yóbbaale la.
Mënta ñàkk kay.
Mbaa am ngeen jàmm bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax a baax, sëñ Mor.
Waaye yal na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Sëñ Abdou Lahad.
Mbacke.
Sëñ Abdou Lahad, ziar nañ la bu wér a wér.
Ñu ngi koy delloo wér, sëñ Mor.
Di la ñaanal la xewal yu takkoo takk.
Amin amin.
Sëñ Abdou Lahad, xam nga lan moo ñu sonal ñun waa Sénégal?
Ah.
Nangu nañ ñaan waaye may lan nanguwul.
Billaay, waxati ko.
Saa bu la Yàlla ma doo doon ñaan Yàlla ba yor ay 4x4 ñaan sëñ Abdou Lahad nga jaay dara de, am na lu muy yëngu.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, dëgg.
Wax la dëgg de, sëñ Mor mii de.
Yow moom nañ bàyyiwul nag, kon duñ mën a bàyyi sëñ bu mag bi.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Barki Sëriñ Tuuba ak ñoo nangoo ñaan te da nangoo ñaan lu nag.
Buñ la ko ñaanalee ba nga am ko daal, ñu ni saay fu mu jaar.
Waaw.
Te fekk na xamuñu ni ñoo la ko ñaanaloon wala dañoo xeeb ñaan.
Waa kay.
Kéemaan
ñu ni noonu waru ko am, mérito wul li mu am.
Te yaa ko doon ñaanal.
Waa kay, te yaa ko doon ñaanal, jërëjëf. Moo tax Sénégal nag loolu ñu sonal ñun.
Ah,
nangu nañ ñaan lool ak ñoo nangoo ñaan.
Waaw.
Ñaan ak nangoo ñaan, waaye nag nanguwul may.
Waaw, nanguwul.
Yàlla lay may rek, gaa yi commencé siisu nag.
Kéemaan la.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal daal dégg ak topp.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne moom Sëñ Tuubaa moom mooy li ñuy wax rek. Comme ñun nangu nañ ne ku topp say seytaane mu yóbbu la sawara.
Waaw.
Ñun nangu nañ ne ñun ku topp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa yóbbu la àjjana.
Maa la ko wax, loolu de foofu nag moo baax nag, sëñ Mor.
Non, ñun foofu lan ne.
Waa fi ñu nekk a baax de.
Waaw kay, moo tax ñuy ñaanal nag sëñ Muntaxa mu yàgg fi.
Amiin, ndeysaan.
Amiin.
Ñaanal Baye Mbacke yu fay mu yàgg fi lool.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Ñaanal Baye Ablaye Diop.
Ndeysaan.
Yéen bi ko Baye Mbacke yu dénk, yéen bi oyof lool.
Amiin,
amiin. Ànd koog moom nag di ko liggéey rek ba mu wër àdduna.
Surtout, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf. Comme Sëñ mu ngi doon tëj, kon ma bàyyi ma daw génn.
jërëjëf. Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor. Ma nga noonu, sëñ Mor Seck Touba Guédiawaye. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare sëñ Maleke bi tey moom xam naa ni moom jéem na waaye duggul. Ñoo ngi jégalu ñi ci ginnaaw te waroon a jàll si, ndax waxtu wi rek nu xoj.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Lahad, looy tàggoo?
Waa, li may tàggoo de mooy xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw.
Di wax soppe yëpp rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di sant sama ay ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel. Gis naa ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp. Sant nañ leen lool lool lool, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Di ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Bombali Diop, jaar ci Serigne Modou Diop, jaar ci jëwriñ Soxna Awa Gaye ak Soxna Ami, ñoom ñëpp daal. Sant nañ leen bu baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw ñëpp. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay bàyyi xel te di la jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ ni saa su nekk kenn nelawatul, kenn toogatul, ñëpp ñu ngi jàpp si liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di siyaaru mboolem auditeurs auditrices yi. Ñu ngi safoo rajo bi Océan 98.7. Di ziyaare suñu directeur bu baax bi, Serigne Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi. Di ziyaare ñëpp. Serigne Cheikh, maa ngi lay jaajëfal waxtu wu nekk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow ñoo far, yow moom ñoo far sama waayu bopp ji, waaye suba wuy ma. Mbaa di nga ñëw plateau Sëñ Abdoulahi borom dër bi, ñoo ngi la ciy xaar de.
Baax na.
Incha allah.
Waa, su ma ñëwee lu may wax?
Ah, Sëñ Abdou borom dër bi de moom.
Xanaa ma tudd turam rek, sëñ Abdoulahi borom
Waaw, boo ko tuddee rek doy na, moom turam mën na lu ne.
Tudd turam wa.
Abdoulahi ji moom turam wi rek moom doy na lépp.
Tudd turam wa, waaw kay, waaw.
Tudd turam wa, incha allah. Kon maa nga noonu, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, wax dëgg Yàlla yow mii lañu amel cant, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm te sàmm la, yokk la bu baax, yokk say xéewal, defal la teraanga.
Amiin.
Sunu bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu waajal.
Waaw.
Le 18, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Yàlla may ñëpp wér ak xéewal. Bu ko defee ñu waajal ko baax a baax. Waaw, incha allah ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Kon di jox ñëpp dig daje suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.